Auzu billahi mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, noonu leen di nuyu si nuyoo bu gën a sell, nuyoo bu gën a tedd tey di nuyoo islam, muy asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di si jiital Sëriñ Tuubaa Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ko ñaan suñu borom yàggal ko fi te wéral ko te kàttanal ko ba lépp loo xam naa ne ko liggéeyal waajur wu tedd wa, na la ko liggéeyal maa ju baax ja, màggal ko ba am si kaw njottam. Naka noonu di ko ñaanal sunu buntu si Sëriñ Tuubaa Sëriñ Cheikh Diaw Mansour, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi te wéral ko te kàttanal ko ba lépp loo xam naa ne ko liggéeyal waajur wu tedd wa, na la ko liggéeyal maa ju baax ja, màggal ba am si kaw njottam. Di santaat Yàlla baax a baax mi ni may ñu am ak fekke ak tal ba teewaat bés bii, ndax teewoon nañ ko daaw ci waxtu wi, bëri waa ne ñu ko fekkoon daaw da fekkuñ ko ren. Noonu nag defuñu dara suñu borom lu tax bàyyi ñu fi, ñu koy sant bu baax ci xéwal googu. Bu ko defee it ñuy njëkkante ak waxtu wi rek, di fas yéene jàllale kàddu yi nga xam ne moom lañ bëgg mu jàll fi, di ko seq ak jëriñ yi nga xam ne ñoo seq mboolem poste yu nekk ci kër sëriñ bi. Ñu bëgg jëriñ ñu nekk mu leer ñu fa nga xam ne fa la féete, nañ ko commencé woon ba fii ñu toll ak niñ ko fas yéene àggale, muy ci réunion bi ñu doon amal ak it nañ ko fas yéene dundale yëpp. Kon bu ko defee kàddu yooyu yëpp rek ñu fas yéene ko taataan fii, ñu si ànd ak suñuy jëriñ yëpp. Kon bu ko defee dañuy jox ki nga xam ne moo nekk ci organisation bi, ndax dañ koy waxee rek, organisation bi mooy lépp, moo jiitu ci liggéey bi, ndax bu amul rek daanaka liggéey bi day salfaañoo lool. Kon dañuy bàyyi Serigne Mbacke Diop mu ñëw leeralal nu liñ daal tënk ba ñëw dëgmale màggal ak fii ñu agsi ak ni ñu ko fas yéene àggale, muy mboolem réunion bi rek ak lépp loo xam ne doon nañu ko fa amal. Serigne Mbacke, bismillah.
Aouzu billahi mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala barakaatuhu. Waa kër Baye Serigne Diop Mansour, ñu ngi leen nuyu baax, di leen siyaare, di jox seen wàccuwaay. Serigne Mbacke Diop, président organisateur. Comme ni ko Baye Sang laaj rek, waajtaay bi nga xam si ni ñu ngi ko doon waaj ci organisateurs yi, waajtaay bi nga xam ñu ngi ko doon waaj ci organisateurs yi, ku ne xam na ne bis bi ba mu teeroo ba léegi ñu ngi ci di dox ay jéego saa su ne, jamono ju ne, di programme suñuy réunion bureau ak poste yi niñ koy tege, fas yéene lépp rek leen lu ne ñu xool nan lañ koy organiser ba lépp mucc ayib. Ñuy ànd seeg suñu mbokk organisateurs yi nga xam si fasantikoo yu fasantikoo lay doon, ci di mel ne Dóor Rahman Diaw ak Mox Mox ak yeneen dëkk yi nga xam si ni ñoo nekk suñ ginnaaw, dikk fekk suñu fii ci liggéey bi. Ñoom ñëpp ñu ko leen pour ñu ànd ak ñoom liggéey bi. Liggéey bi nag niñ ko fas yéene doxalee, comme niñ ko daa defee rek, démb lañ ko tàmbali, barki démb mën naa ne sax barki ba weeru teero ba léegi ñu ngi ciy dox ay jéego di ko tàmbali di ci liggéey. Ba démb organisateurs yi fi lañ léegi xëy si, ñu yor wàllu bâche bi, taxawal li nga xam si ni mooy bâche bi ba lépp normal. Tey ji ñu xëyaat suba, xëy siwaat fi, eggale liggéey bi li ci des. Ñu fas yéene ko toppee noonu rek comme ba màggal gi jeex, ndax defe naa ne bu ne màggal ne organisateur, si organisateur moom fa lu mën di xew lu ne rek ñoom ñoo sa war a jiitu. Di jaajëfal baax baax suñu ndaw yi nga xam si ñoo topp suñu ginnaaw, ndax liggéey bi wax dëgg Yàlla ñu ngi koy defee comme niñ ko war a defee. Ku mel ne suñu Malick Diop, suñu wiis ak sang sey, ñoom ñu féete ñu ñëpp ak président yi topp ci biir dëkk bi yëpp rek, 12 daayira yi nga xam si ni fenn fu ne am nañ représentation yi ñu fa teewal. Su bis bi jub see, ñoom ñëpp dañ leen ni woo, ñu dajale seeni membre organisateurs yi, ñu ñëw teew jàpp ci bis bi. Su fekkee de Rahman, ku mel ne sëñ moo ñu fa nekkal ak soxna Ami Collé, bu dee moo soxna Ami lay, su fekkee de Jawe, sëñ Mor Diop, ñoom ñoo ñu fa nekkal. Ñoom ñëpp bu ndikkee dañu ànd ak ñoom ci liggéey yi, ñu fas ko yéene taxawu, kenn ku ne ñu féetale la ci benn côté. Liggéey bi nag niñ ko programmé, ñu ngi ko tënk ci juróomi point, ci juróomi pasu. Pasu bi ci njëkk muy waañ wi ak bâche bi ak café gi ak ñu yor wàllu ndox meeg yooyu. Fenn fu ne dafa am ay membres yu ñu fa teg yoo xam si ni dañ leen a organiser, boole leen ay ndaw, wut ay jëwriñ ñu teg fa, jëwriñ yi nga xam si ñooy topp seen ginnaaw, lépp lu ñu soxla si ñoom lañuy jaar pour taxaw ko. Noonu daal lañ fas yéene doxalee liggéey bi, ndax kenn ku ne rek dañoo bañ liggéey bi sooxee si benn côté, moo tax ñu taxawoo ko noonu. Kon ñu ngi lay jaajëfal baax a baax.
Jërëjëf, jërëjëf jëriñ ci kàddu yi matal yi am solo yooyu. Mu mel ne dañ koo tënk ci juróomi poste yoo xam ne noonu ngeen ko séddalee, muy waañ wi ak baas bi ak ndox beeg yeneen yi ca des. Ñu boo xamee biir waañ woowu nan ngeen ko organiser ren ji, ndax mook yi daan jàll daaw ñoo bokk wala ren den ko changé doxin wi? Nekk noonu biir baas bi yenn matuwaay ngeen ci jël? Bu ko defee nga leer ak ñi nga xam ne daan nañ taxaw ci bitti baas bi, ndax waa organisation dañ si jël ay ndogal wala ba tey dañuy dagaan ci ñoom rek ngir ñu dugg ca biir? Bisimilah jëwriñ.
Jërëjëf. Comme ni mu ko waxee rek, waañ moom saa su ne jamono ju ne rek dañuy jël yeneen mesures yu bees tegaat ko si, ndax tout le temps rek day gën a bari ay surux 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 yooyu fu toll rek dañuy bëgg di ko écarter ba waañ wi di gën di normal. Ba ren yaak fe naa ne biñ waxtaanee, ñu xool si liñ xayma li ñu waroon a taal si mën a Ñu seet li nga xam si ñoo war a dugg si biir waañ wi, toll si 75 personnes. 75 personnes yi nga xam si ni ñooy dugg si biir waañ wi yor wàllu liggéey bi. Yeneen membre yi si des nag, buñ dikkee tegaat nañ yeneen bâche si wet bi, mooy xam si ñoo yor wàllu liggéey bi, lu mel ne xooli soble yeeg yooyu, foofu lañ leen di yemale. Lu bokk ak ñi nga xam si mooy 75 personnes yi nga xam ñoo yor nekk si biir mbana yi. Noonu lañ ko fas yéene liggéeyee, ndax foofu dafa laaj ak teey, ndax booy togg moom warut a bari ay surxi surxi, kenn kuy naan defal fii, jàppal fii, lépp rek dañ ko bëgg a liggéey suñ teeyu bakkan, fexe ba lépp aw yoon. Ndax def naa mbooloo boo leen dajalee di andi leen, da nga war a fexe ba da ngay togg tegu si yoon, ba boo leen ko joxee ñoom ñëpp ñu kontaan si. Noonu daal lañ ko fas yéene doxee. Bu dee wàllu bâche bi, Serigne Mbacke Diaw ak Ibrahima Diop ak Baye Serigne Gueye ñoom ñoo fi nekk, ñoo koy sécurité taxaw ko. Sa mbooloo mi taxaw si bunt yi tamit, wax dëgg Yàlla, buñ sañoon dañuy dugg si bâche bi, ndax boo fekkee ne dañoo jàmbat ab bâche, fexe ba mbooloo mi organisé wu, fexe ba liggéey bâche bu mel nii, def naa ne boo dikkee nga taxaw fële di sa biti toog di xool bâche bi, loolu ak sabotage lay nuróol. Kon mbokk yi nga xam si ñoo nekk suñu wet di ñu dégg, ñu ngi leen di sàkku bu baax a baax, mboolem li leen organisateurs yi sant rek ñu fas yéene koo jëfee def ko, ndax ndigal la si ñoom. Du loo xam si nii dañoo ñëw taxaw sa wet rek di la ko defloo, dañ leen koo defloo. Kon loolu nañ leen ko nangul bu baax a baax. Ku ne jàll ci biir bâche bi, na nga jàll ci biir bâche bi. Yeneen poste yi si des yi nga xam si ñoo nekkaat si wet gi, lu leen si sant ñu fas yéene sa dimbali leen si, jàppale leen sa, nangul leen loolu, ndax loolu mooy seen liggéey. Ndax loolu dana jàpp na liggéey bu baax a baax. Kon daal foofu mooy taxawaay bi nga xam si moom lañ ci am suñ sang.
Jërëjëf, jërëjëf jëwriñ ci leeral yu am solo yooyu. Ba tey kon bu ko defee ñu bëgg xam Serigne Mbacke, ku ne xamoon ne organisation dafa metti lool, te it di nga ci gis ku nekk ak tout tànk ci béréb yëpp. Ñu bëgg xamee Serigne Mbacke ren ji nan nga wootee organisation bi ñu ngi ko seqal, nan nga bëggee ñu taxaw ko ci màggal gi, bu ko defee ñu jàll ci beneen tomb incha allah.
Waaw, organisation bi, taxawaay bi nga xam si moom lañ ci bëgg ñu taxawee ko, du lenn rek, ñun ñëpp ñu mànkoo doon benn, parce que yéene liggéey liggéey boo xam si ni kenn ku ne na nga ci gis sa bopp, muy ci xale yi, muy ci mag ñi. Ndax defe naa ne xale yi tey faaw dañ leen di jël dugal leen suñu biir, ñu jàppale ci liggéey bi. Def na ay tout tànk yi bare bare ngi ci, bu ma si ràññee kenn rek ku mel ne si maam Gour Fall, def naa ndaw la ci lool, sa nekk ci jàmbar lool. Fi ñu toll nii, ñi toll nii mi ngi ci taxaw di ci dox doxinu mucc ayib. Ndax yàgg-yàgg ci ñoom lay mujjaat, ndax ñun ñi njëkkee wuñ ko woon sa duñ ko mujje. Ñeneen ñi ko yoroon ba tey fi ñu toll nii ñi ngi taxaw fii suñu wet di àndaat ak ñun liggéey bi, waaye comme nii ñu siy doxee noonu lañ ko yore woon seeni loxo, am si ak si lool. Sa fi ñu toll nii def naa si suñ ginnaaw lañ topp, def naa lu bare bare luñ leen si xamul mënuñu ko si xam. Sa ay toll na jamono ñoom ñoo ko yoroon. Àdduna nag noonu lay doxee. Kon xale yi nga xam si ñoo nekk suñu wet, saa su ne jamono ju ne dañuy bëgg ñu gën a jege waajur yi, leen gën a bàyyi ñu ñëw di ànd ak ñun liggéey yi, ndax ba liggéey buñ ko yoree mën a xam nañuy doxee ak nañu niñ gisee woon ñu koy doxee. Noonu daal dañ fas yéene ànd ak liggéey bi. Ñun xewuñu si kenn. Képp ku ñëw rek, boo fekkee ne da nga fas yéene ànd ak ñun xidma bi, daan la bu fekkee nangu nga orienté la, daan la boole fenn nga bokk fa di fa liggéey. Ndax liggéey bi leen loolu dafa am organisation, waaye su fekkee da ngaa bëgg a jógee fële rek dikk daal di ne damay dugg si waañ wi jàpp, ndax fii liggéey dong fi, loolu day daal di indi ak réeroo. Lépp loo gis rek, boo ñëwee boo jaaree fa nga war a jaar, daan la teg si yoon, nga jàpp sa liggéey ba sa dem nga ñu def. Waaye ñi nga xam ne ñoo dirigé liggéey bi ak waañ moom, ñoo ñoom tout temps rek ñu ñooy nekk si bopp bi moom. Ndax liggéey moom toujours dañuy bàyyiwaale xel cëppaandaw ga, ndax foofu boo fa demee ba egg fa, fa lay liggéey foofu nag moo tax ñuy wax organisateur. Ndax boobaa ñoom dong ñooy volontaire des fi, waaye ñeneen ñi si des ñëpp bis bi nii mën nañoo ñëw taxaw, waaye bu dem jotee dañuy daal dem seen yoon. Kon moo tax moom toujours dañuy bëgg di organiser wu ba ñi nga xam si ñoom lañ fi teg ñu yor volontaire yor liggéey bi, lu mu métti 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 ñun moom dañ fi des ba delluwaat leen lu ne fañ ko jëlee woon, sàmmante waat moom ba lépp delluwaat fa mu jóge woon. Kon loolu moo tax ñuy wax organisateur dëgg dëgg dëgg. Waaye dikk rek taxaw jàpp ci liggéey bi, kër kër yi pare daal di fob say bagage daal di dem wàcc ñu fa, loolu daal lañ dul nangul kenn. Moo tax li ñu bëgg a teg rek dañ koy teg si yoon, ànd ko ñi ko war a àndal suñ ginnaaw. Jërëjëf.
Jërëjëf Sëriñ Mbacke ci leeral yu matale am solo yooyu. Mu mel ne ni nga ko waxee rek, ni ko sëñ bi waxee, liggéey moom ab mujjanteel moo ci ëpp solo. Ñu ne ñaan lépp loo xam ne bëgg ngeen ko ci ngeen tase ak tawfeex sëriñ bi, sëriñ bi yombalal leen lépp te kàtt na leen ba lépp loo xam su ngeen ko ngeen am ci kaw seen jot. Mu mel ne kon waxtu wi dafa xaw a xat lool, bu ko defee dañuy jàll rek wéyal liggéey bi, seq jox kàddu gi Sëriñ Modou Diop, moom mi xam daa nekk ci secrétariat ni nga koy waxee. Mu nekk liggéey boo xam ne si gis-gis dafa nur lu yomb lool te jafe lool. Moom it bu ko defee mu ñëw leer lool nu màggal gi ñoom ni ñu ko doon waajalee. Ku nekk xam ne wàññi xaalis metti na lool, boobu léegi ñoo ngi ci di kuti ak nekk lépp loo xam ne daal lu aju ci màggal gi ñu leeral ñu ko baax a baax. Ko si Modou, bismillah.
Asalaamaaleykum mbooloo mi, kenn ku ne ñu ngi koy nuyu ci turam ak santam, di jiite ci nuyoo bi sëñ Cheikh Diop Mansour, di ko ñaanal gudd fan ak wér-gu-yaram ak njaboot gu Baye Sëñ Diop Mansour gépp. Di leeral li nga xam ne si nii Dafa jëm ci wàllum secrétariat aju ci kër Baye Serigne Diaw Mansour.
Jërëjëf Serigne Modou. Mu mel ne ni mu ko waxee rek ci wàllum secrétariat, ku nekk xam ne ci li muy liggéey. Lu bëgg xam Serigne Modou, boo leen xoolee dund gi dafa mel ne jafe na lool, te dund gi lépp seer na. Lu bëgg xam it bilan daaw 2021 ni mu demee ak bilan ren bi it différence bi tey nga leer ñu dëgg dëgg liggéey bi ak ni muy demee, ndax teg yi ni ñu koy soññee mi ngi jaar yoon, di ñaa koy yëg wala ba tey nam daan demee rek lay demee. Bisimilah Serigne Modou.
Waaw sëñ Cheikh, question bi am na solo lool. Boo xoolee ci dundu ren gi, xam ne daaw lépp loo xam si ni doon na jël 10 rek, ren àgg na ci 20. Loolu nag moo waral bi ñu xoolee bilan 2021 bi mu toll ci 2 528 300. Ren ñu xam ne dund gi yokk na lool, ñu yóbbu ko ba ci 3 550 000. Bilan boobu ci lañ bëgg a liggéey ren. Soo xoolee tamit ci wàllum daayira yi nga wax, bu dee Touba la, bu dee 12 daayira, 10 yi teew nañ, nga xam ne jombul ne ñaar yi incha allah rabbi dana egg si suba ak jàmm ci liggéey ci bisu màggal gi. Su fekkee extérieur li nga xam ne si ni moom moo génn ci bitti, su fekkee 13 daayira la, 11 daayira seen liggéey egsi na. Lu jëm ci ñi xam si dañoo génn ba tey, waaye ñoom tamit dañoo tënkoogul ci fédération bi, nga xam ne si ni boo doon xool mu nekk 10 daayira, moom ñeent yi seen liggéey egsi na, yi ci des nag ci bisu màggal gi la daan ñëw. Moo tax ren ñu xool bilan bi noonu, ñu yokke ko noonu.
Jërëjëf Serigne Modou ci leeral yu am solo yooyu. Ni mu ko waxee rek, ku ne xam nga ne dund gi seer na lool. Nu ko xamee dund gu seer googu, ndax boo leen xoolee jàppale ne dañ ci am jafe-jafe xaalis wala it nu ñu koy waxee rek, dafa mel ne daayira yi moom wuyu si bi, ndax gis ngeen ne daayira yi ñoo ngi teg nañu war a tegee dëgg-dëgg, ak it sas yi ñu daan jox daayira yi, ndax kon dund gu seer dafa tax ñu yokk wala sas yi dafa toll fa mu tolloon ba léegi. Bisimilah.
Jërëjëf sëñ Cheikh, soo xoolee ci wàllum sas yi yokkuñu ko, fam nekkoon rek lañ ko bàyyi. Waaye boo xoolee ci taalibe yi, maanaam seenu volonté ak seenu njàmbaar àgg na ci maanaam sëñ Mbacke Seye mi nga xam si ni moom moo jiite fédération bu Touba ak mboolem ñi ko àndal. Amoon nañ ay commission yoo xam si ni tegoon nañ ko, mu jëmoon ci wàll ay lettre yoo xam si ni nañ ko jox mbokk taalibe yi, mbokk taalibe yi di ci jaayante. Ñu xool daa bi ñu ko liggéeyee, jaayante woon na ci lu toll ci 345 000 yoo xamoon ne ñëwoon na jóge woon ci mbokki taalibe yi. Nañ ko amale woon daaw tamit noonu lañ ko amale ren. Képp koo xam ne si ni joxoon nañ la leetar daaw, joxaat nañ la ba pare tamit yokkaat nañ ko. Nga xam ne daaw bu fekkoon ne 40 lañ joxe, ren yóbbu nañ ko ci 60 ngir lépp rek bëgg liggéey bi mucc ayib. Noonu lañ ko doxalee. Soo xoolee ci daayira yi am nañu jàmbaarte, ndax boo xoolee ci diwaanu Touba nagee ni daaw li fi participé woon ak ren boo ko xoolee xam ne mbooloo mi fédération yi nga xam si ni doon nañ ko amal ci kër gi ak réunion yi ñu amal ci kër gi, soññee bi àgg na ci lool ba daayira yi kenn ku ne sa président jaayante na ba fexe maanaam sas boo xam si ni sas nañ la ko indi nga ko. Soo xoolee ci extérieur ñoom it kenn demee ñu des, ndax ñoom ti sagane am na njàmbaar goo xamee si nii bu màggal jubsee kenn ku ne sas wa nga ci war a am danañ la ko leeral ba nga xam ne 13 daayira yi, 11 daayira yi egsi na ca. Loolu liggéey bu mucc ayib la. Soo xoolee ci yeneen daayira yi nga xam si ni ñoom ñoo génn ci tënkuñ ci fédération bi, sëñ Ahmadou Diaw amal na ci liggéey boo xam si am na solo lool, ndax it kenn ku ne ci ñoom jël na sa numéro téléphone woo la wax la saw sas. Ci yaakaar naa loolu lépp bu fi dajee màggal gi bilan bi ñu teg bi ñu bëgg incha allah rabbi dana mucc ayib ba nga xam si ni màgg gi bu jàllee lépp loo xam si ni day nekk wàllu bor du ci am. Liggéey boobu daal moom lañ fas yéenee doxal ànd kook suñu président sëñ Mbacke Seye ak mboolem ñi mu àndal liggéey bi ñëpp di ci dox dox goo xam ne si nii Kër Baye Serigne Diaw moom àgg na foo xamee si nii ci màggalu Muharram. Dama koy wax lu bëri ne maam làmbatu dañ cee war a jóge. War naa def sax màggal goo xamee si ni ñëw na, danañ màggal ba pare Nga xam si ni desu màggal gi moom la ñuy gàmmoo. Foofu lañ teg suñu tànk, liggéey bi tamit foofu lañ ko yóbbu.
Jërëjëf, jërëjëf jëwriñ ci leeral yu matale am solo yooyu. Ñu lay ñaanal baax a baax, yow ak ñi ko seqal ñëpp, suñu borom gën leen see dimbale. Lépp loo xam ne bëgg ngeen ko see, suñu borom defal leen te it mu nekk lu koy seen jot si barke Sëriñ Tuubaa. Kon bu ko defee dañuy wéy rek jàllale liggéey bi, njëkkante ak waxtu wi, di bàyyi ak jëwriñ ji Sëriñ Cheikh Anta Yade muy jiite wàllum culture bi, mu ñëw di ak mbokk taalibe bi, ñu wéyal waxtaan wi. Bisimilah Sëriñ Cheikh.
Asalaamaaleykum wa rahmatullaahi wa barakaatuhu. Yéen ak was ñu leen di wax, di leen siyaare bu baax a baax, di siyaare ñëpp, di ñaanal xalifa bi Sëriñ Cheikh Dia Mansour mu yàgg te wér lool ak njaboot ba Sëriñ Dia Mansour gépp. Leen sant baax, di leen gërëm, di ñaanal mbokki taalibe yëpp suma taxaw laa leen tabi ak Seexul Xadim. Kon ginnaaw bañ sant ñëpp, ñun ñi xam ñun ñooy waa commission culture bi xam ñun lañ dénk mboolem ay su culture si màggal gi, muy ay si wàllum durus beeg ak programme màggal gépp, guddi gi ak bëccëg gi. Ginnaaw bañ ñu ko dénkee di lu mat diiru lu mat weer a ngi nii, dañ see nekkoon di si def ay réunion ak i waxtaan ngir lépp rek ngir fexe bis bi nu mu jagee. Def ay réunion yu bëree bëri seq ko waa commission culture bi si anam gu mën doon ak nan lañuy def ba bis bi réagir si guddi gi ak si bëccëg gi, bañ dundal ko si bëccëg guddi gi comme ni nga daan def wala ni ko raw. Loolu nag moo tax waa commission culture dañu ñu benn yoon di woote ay réunion fii si kër gi, di ko ànd seq ay xale yu ndaw si fukki daayira benn yi nga xam moo nekk fii si biir Touba. Des daayira bu ne am fi am membre culture boo xam si day ñëw di wuyu si réunion, ñu nos liggéey bi, nos ko fekk ay bànqaas bànqaas, lépp rek ngir bëgg guddi gi ak bëccëg gi dundal ko dundal gu mucc ay gu woote ni nga daan dundalee. Si loolu ba mu taxee ma amee si lañ ko def ay commission yoo xam si ñoo ŋànk liggéey bi. Bu dee bëccëg geet ñu ngi ko séddale woon si ay commission. Am na commission boo xam si ñooy saytu liggéey bi si diiru bëccëg gépp, diiru lu commencé 10 heures 0 ba 17 heures, ñu saytu liggéey bi mi si jigéen ñi, soxna yi ak si góor yàlla yi. Ni nga defee si góor si bëccëg geet, noonu la nga defee si guddi gi, diiru 22 heures ba keroog ba set di set. Ñu ànd koog góor yàlla yi ak soxna yi ñëpp di taxaw liggéey bi si durus ak jàng alxuraan ak jàng xasida ak sikrullah ak njàngum kuréel. Benn dana am si ay waxtaan suñ Gana Messere dañu ko amal, mu war a tàmbali 23 heures 40 liñ koy amal fii si baas bi, di si sàkku teewaayu mbooloo mépp rek ak mboolem fa jullit nekk, ñu sàkku sa teewaay.
Sëriñ Cheikh Anta Yade, ni nga ko waxee rek, mu mel ne yaa ngi yëngu ci wàllum culture bi, te dañ ko wax liggéey Sëriñ Tuubaa moom dara jiitu ci jàng alxuraan ak xasida, te it xasida sëriñ bi lépp si la ko def, ndax dañ xitaabati xaymatu maqaama sayxul murabbin yahabul maqaama. Mu mel ne kon ci loolu ngeen nekk, mu mel ne kon la cee jiitu mooy koo jàng mu set sell, ndax wàllum laab googu wut ngeen ci ay jumtukaay yoo xam ne moom ngeen ko bëggee. Naka noonu it mu mel ne wax nga ko sànq, muy guddi gi sëñ Gana Messere ma ciy waxtaan ak yeneen programme ya ci am. Ñu ba xamit bëccëg gi it ndax day am ab programme wala bëccëg gi it du am programme, programme guddi lay commencé. Ginnaaw boo ñu leeralee wàllum laab gi neen ko organisé pare, bismillah.
Waaw, bu loolu jàllee, képp ku wax jàng xasida rek foo jaar da nga wax laab, ndax moo la moog laab ñoo ànd. Ba ñu xamee loolu ni mun fa mun na ñàkk nag, fàggu nañ ay jumtukaay yoo xam si moom la ñu laaboo. Kon képp koo xam da nga bëgg a da nga ñëw si mag bis bi rek bëgg a waajtaay, bu dee mbokk soxna yi ñu ngi si seen i jàppukaay, fi mu bëgg a jàpp mi ngi si sowu baas bi, ku fa dem rek boo fekk solo yi jàppoo. Bu dee sum góor yàlla it, képp ku bëgg a waaj rek si biir kër gi foofu dina afale jàppukaay waajukaay yi nekk, ndax xasida moom ak alxuraan képp koy jàng da nga war a jàpp ba sell. Kon loolu mooy waajtaay, ndax mënut a ñàkk. Li nga xam si moo jëm si wàllum comme ni ko waxee si guddi geet bëccëg geet dañ koy dundal comme ni ñu dundalee guddi gi. Xanaa li ñu xaw a wutee rek mooy bëccëg gi moom lépp day nekk am njàngum durus ak njàngum kuréel ak njàngum rajas. Lu commencé 10 heures ba 17 heures, boo defee sëñ ñëm siyaara ba sëñ bi ñëw ñu def cérémonie bi. Bu defee programme bi day continuer di daw ba keroog ba sët di jot. Naa màggal gi daal bu ñu li ñu ci yéene ci yéen suñu bëgg-bëgg mooy bu ñu tàmbalee xasida yi 10 heures 0 ba 7 heures di jot si ba 7 heures di jot si guddi ajuma gi ba sët ajuma gi, lépp njàng mi bëgguñu ma taxaw benn yoon, ndax Cheikh Moussa ba nga koy woote dafa war guddi gi ñu dundal ko, guddi gi dundal ko saaxira baat nañ ñu loo tax ko Bass Mansour dox si ay jéego yu mat sëkk yoo xam si di nga fas yéene dundal goo xam si dana mucc ayib àgg ci lool, comme ni ka ñi ëpp si Daaru di defee wala nu ko raw, mi dundal bëccëg gi ci suñ kéem lay kàttan ak dundal guddi gi suñ kéem lay kàttan.
Jërëjëf sëñ Cheikh, ni nga ko waxee, mu mel ne kon bés yëpp rek la ñuy dundal ci jàng alquran ak xasida. Mu mel ne ñoo ngi gis fan yëpp waa culture ñoo ngi amal ay plateau yu am solo yoo xam ne ñoo ngi koy jàllale. Ñu ba xam ne plateau yooyu ndax waajal màggal gi rek la woon wala si biir màggal gi dañ ci amal ay plateau yoo xam ne waa culture dañ koy jàllale. Bisimilah sëñ Cheikh.
Waaw, bu loolu jàllee, ku ne xam na ne diirub altine ba altine ba léegi waa conseil bi set nañ dalal benn borom xam-xam si kër gi, ñu waxtaane màggal gi ak doye bi ak Cheikh Moustapha Karim ak sëñ Cheikh Mbacké Gaïndé Fatma ak Baye Sëriñ bi xam mooy borom ëtt bu sedd sell bii ñu daan dundalee bis bi. Loolu nag ba mu amee ñu def ay plateau yu wuutee, ànd si ay borom xam-xam yu wuutee. Loolu nag ñi xam ñi jox ren di xam ne day continuer bëccëg màggal gépp, bëccëg màggal gépp plateau yi day am. Képp koo xam ne daa màggal si rek bëgg xam lenn si màggal gi, day màggal gi, bëgg xam lenn si bis bi nag, ñu bàyyi xel xam ne plateau yi bis màggal gi di nga koy continuer amal ko diiru bëccëg gépp si ay borom xam yu wuutee, ak di sàkku si képp koo xam si rek da ngaa am lenn loo bëgg a def témoigner si màggal gi si waa Serigne Dia Mansour wala si Cheikh Moussa Karim wala Cheikh Gaïndé Fatma. Boo demee si base bi nga xam si rek moo nekk si salumu ba salumu base bi, base mag bi fa lañuy defee plateau yi. Ñu sàkku képp koo xam da nga am lenn loo bëgg jàllale rek si wàllu jëm si wàllu mag doy màggal gi rek, boo demee nag fekk ay borom xam yoo xam si dañ la dalal, teeru la ba leeral li nga bëgg a leeral, nga leeral ko anam nga bëgg a leeralee. Ndax dafa jot képp koo xam si da ngay màggal si rek nga xam màggal gi mooy lan, ak xam bis bi la moo tax ñu woote ko, ak xam bis bi waa Darou Khoudoss ñoom taxawaay bi ñu taxaw, rawat na waa kër Cheikh Mansour. Xam ne ñoom bis bi moom li ñor na ñor goo xam si mën naa xam ne atum Yàlla lañ koy waat. Fu màggal gi jeexee rek, biñ ñaanee ba sëñ bi yeewu mboolem rek, tàmmal na ñoo waaj ngir jëme déwén. Rawat na waa commission culture ñoom it fu ñu ñaanee ba sët jeex rek, tàmmal na ñoo waaj ne lan la ñuy def bu déwénee ak ñuy def màggal gi bu gën a réussir. Loolu moom toujours ñu ngi si rek, loolu lay ñaan Yàlla at mu ñëw wuuteeg at miñ jàll, ndax loolu mooy avance, mooy yokkute gi.
Jërëjëf jëriñ ci leeral yu am solo yooyu. Mu mel ne ni nga ko waxee rek ci bâche bi nga xam moo nekk ci salum bâche bu mag bi. Mu mel ne bâche boobu dañuy seetlu ne dañ ci daan def ay photo ak mbindum sëriñ bi ngir bëggoon nit ñi dafa dugg. Mu mel ne loolu dafa amoon ak sooxe bu baax a baax si suñu gis-gis. Lu boo xam ne ndax loolu jël ngeen ci ay matuwaay, ak it lan ngay sàkku ci mboolu mbokki taalibe bi nga xam ñoo tax ngeen def ci bâche boobu noonu, ak it ndax ren jii teg ngeen ci ay nit ñoo xam ne fii ba màggal gi jeex duñu fa jógee, ak ñoo ban taxawaay lañu am ci biir bâche ba, luy seen liggéey ci biir bâche bi. Bismillah.
Waaw, ni ko mbokk mu waxee rek, mi baas bi xam si mooy nekk si soowu soolumu baas bi, baas bu mag bi, muy fi ñu daan defee exposition bi. Ren ji nag matukaay yi ñu si jël mooy dañoo gis ne exposition bi dafa daan nekk, waaye nit ñi la mel na nit ñi ñoo desee xam dëgg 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 la fa nekk. Moo taxoon waa commission culture xalaatoon si benn xalaat, ñu ne kon nañ fa def saaru plateau si biir exposition bi, mu nekk saa comme saaru mel ne ab studio boo xam si ñu fay waaj ay borom xam yoo xam si mbooleem ku ñëw rek bëgg xam dara lenn si Cheikh Mansour wala lenn si Bassine Diaw wala lenn si Cheikh Khadim wala lenn si day màggal gi, boo fa demee nag fekk ay borom xam yoo xam si leen la ko mën a leeral sa kem laay kàttan ak lu waroon ko raw. Loolu moo tax ren ji matukaay yooyu lañ si jël ba képp ko xam da nga bëgg a xam dara si màggal gi rek, boo fa demee da nga fekk ay borom xam yoo xam si fan goo bëgg rek goo laaj rek, incha Allah taala na si leeral ba sa xol sedd. Ndax dana wuuteeg nam daan mel ba àgg ci lool, ndax daan bàyyi nit ñi ñëw di fatawu ak di def lu nekk sud noonu. Ren nag moo ñu fa rek indi ñoo xam si ay borom xam-xam lañ, ànd koog média bi ñu nekk fa ba lépp loo xam si mag doy màggal gi rek ñu leeral ko nit ñi ba mu leer seen bopp àgg ci lool. Ba màggal gi ku fi jóge moom buñ la woowee ne du sàng màggal gi la moo tax a jóg, da nga xam màggal gi ki ñu màggal lu mu doon ak la moo tax ñu màggal gi.
Jëriñ ci leeral yu am solo yooyu. Ñoo ñaan lépp loo xam mbébét ngeen nga am si li ko seen jot. Di ñaan sëriñ bi ngërëm leen te def leen ay dégg dégg murid te ngërëm leen ngërëm sax daak ba faw ci barke Sëriñ Tuubaa. Kon bu ko defee dañuy wéy liggéey bi di jàll jox Sëriñ Diop taalibe Bamba mu yëf ay kàddu. Kon bu ko defee dañ ko bàyyi mu nuyoo ak mbokk taalibe yi, muy jël ay kàddu yu aju ci waa communication. Sëriñ Diop, bismillah.
Seytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu Kenn ku ne sa tur ak sa sant, di leen baalu àq baax, di leen baal, di ñaan suñu borom subhaanahu wa taala boole ñu jéggal, di ñaanal baax Serigne Cheikh Diaw Mansour, suñu borom yàggal ko fi loolu te wéral ko ak mboolem rakkam ak njabootu Baye Serigne Diaw Mansour gépp, ba leen naa la liggéeyal seen waajur bu baax cotu suñu tuwaay yi ñu defe ko neen ko bëggee. Kon Serigne Cheikh Anta, dañuy nuyoo rek di déglu say question incha allah.
Sëriñ Diop Talibé Bamba. Kon bu ko defee mu mel ne waxtu bi dafa xaw a xat, kon tomb yi question yëpp dañ koy tënk ci benn kàddu rek. Boo defee nga bàyyi xel baax a baax. Mu mel ne yaa ngi jël kàddu ci waa communication. Ñu bëgg xam waa communication lan mooy seen bébé ci kër sëriñ bi. Ginnaaw ba nga xamee ne jug nañ ba taxaw ngir liggéeyal kër sëriñ bi, nan lañ ko tëralee ak wan yoon lañ jaar. Naka noonu it ñoom waa communication ni nu bëgg a dundale màggal gi ak ni nga xam ne noonu lañ ko waajalee ak poste yi nga xam ne taxaw nañ ko yëpp. Boo defee nga leeral ñu ko tey, xamal ñu lan mooy seen njariñ ci liggéey bi. Bismillah.
Jërëjëf Serigne Cheikh, ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm, di rafetlu jotaay bu am solo bi nga xam ne ñu ngi koy def ci diiru gi nga xam ne biñ ci duggee ci waajtaayu màggal gi ba tey ji nga xam ne ci la ndar képp li des ci liggéey bi. Rôle communication ne ca kër Baye Serigne Diaw Mansour, boo ñu ci laajee danañ ci sawar a wax, ndax ren dañoo am jumtukaay yu am solo yoo xam ne wax dëgg yàlla fas yéene ko seen fas nañ ko yéene ci seen liggéey bi nga xam ne si moom la dëgbal muy màggalu Muharram gi. Kenn ku ne xam ne liggéey bi daan na sooxe bu baax a baax a baax, ndax loolu communication am na ci ñu bëri ñu ko xamutoon, ndax bu ñëwee dañuy def rek maanaam màggal jotee fu waay mën a jël image jël ko, fu waay mën a jël audio jël ko, ku ñëw photo wala ku ñëw di def loo xam ne si daal du méngoog li nga xam ne moom lañ bëgg. Biñ ko xoolee nag ba soytu ko, dox ci ay jéego yu am solo ci njiitu Serigne Mbacke Seye mi nga xam ne moo jiite fédération bu Touba bi. Biñ ci waxtaanee nag daan ne ah war nañoo xoolaat communication bi kat, ñi nga xam ne dañoo xellu te am xel ba pare xarañ ci liggéey bi nga xam ne moo méngoo communication, ñu confier leen ko, waxtaan ak ñoom ba nga xam ne liggéey bi nga xam moom leen bëgg li kër gi doxe ko, ñu mën cee ànd ak ñun ci liggéey boobu, nasu ci benn góom mën a dox ci ni ko war a doxee. Ndax kër dañoo gis ne kër gi kat lépp li mu war a doxee mi ngi koy dox, waaye dafa manqué communication, moo tax liggéey bu bëree bëri bëri ni mu war a doxee doxewu ko, muy ci wàllu YouTube beeg ci wàllu fànn bu ne, ndax kër yi fi dox yëpp communication moo leen di doxal. Léegi bi ñu ko waxtaanee ba xool nag, bi ñu waxtaanee ba juboo xool ñi nga xam ne ñoo nekk ci kër gi te man koo doxal, ñu ngi toll ci 10 personnes. Loolu leen amagun, waaye yaakaar naa bu ñu jugee ci màggal gi danañ yokkaat ba nga xam ne si nu nu bëgg mu mel ubbi ko danañ mel noone, dana ko mel, ndax xam ne xat-xataayu màggal gi moo tax ñu defee ko noonu. Bi ñu xoolee nag ñu waxtaan ne léegi nu nu war a def ba communication jëm ca kanam, ñu xool ne am na yoo xam si daar daar war nañ koo lijjanti, ndax bi ñu xoolee des na ci 10 poñ yoo xam ne wax nañ ko jëwriñ ne ko lii ak lii ak lii lañ bëgg. Suñ ko xoolee nag jëwriñ ah loolu kat mënaguñ ko fee am, ndax daa jàmp te màggal gi dañoo xoj te lu bëree bëri dañ ciy négocier. Nañ xool poñ yi nga xam ne mënut a ñàkk ñu def loolu. Benn ci mooy carte, mooy kii yi badge yi nga xam ne organisation kii communication ñoo ko yor, ba ku leen gis xam ne ñii communication lan bokk, ba buñ duggee ñu mën leen ubbil, buñ jëmoon tey siyaare bi ñu mën leen ubbil, xam ne ñii ci lan bokk. Seen mbokkum naataango bu jugee ci bitti yor ay rajo wala média ak ku mën a doon, soo ñëwee dañuy gis ne ñee ci waa communication bokk, ñu mën faa ñëw ñu giite leen dugg ci biir ko fu ñu mën a dugg, mën a jël information yi nekk ci biir kër sëñ bi ci wàllu reportage ak lu mën a doon, ñu ànd ak ñoom ci loolu, gindi leen ci loolu ba loolu leen ko bëgg am ko, ñu daal di jàll, ku ñëwaat ñu def noonu. Boo tax bu ñu xëyee suba baas bee ñuy baas, ñoom ñoo cay nekk incha allahu rabbi, nekk ca biir, ñi war a jël dugg ci biir terrain bi di jël seen def ay reportage, di dugg ci biir màggal gi, di war a photo wala affaire yooyu yëpp di ko def. Bu ñu ñëwee nag ñi nga xam si ñooy vidéo yi segg ko defar ko ba pare doo ko mën a dugal ci utiliser ko, doo ko dugal ci YouTube bi wala ñu dugal ko ci TikTok bi, ndax ubbi nañ TikTok boo xam ne si képp koo xam ne yaa ngi ci kër Baye Serigne Diaw war nga cee mën a abonné, ndax lépp sooba yàlla incha allah dana dox direct lay doon ci TikTok bi, nekk en direct ci groupe WhatsApp bu Ahlu Diaw Mansour ak WhatsApp bi nga xam ne mooy groupe Kër Baye Serigne Diaw Mansour boobu yëpp da ciy dox jumtukaay yi. Ndax kon ñi nga xam ne ñoo nekk ci bitti bokk ci dayre bi joxe seen addiya ba pare teg nekk ci bitim réew te bëgg a teewee bis bi te mënuñu koo teewee, ñoo ñee dara bañ am lu ump ci bis bi ba nga xam ne fu nu toll dañ koy xam. Loolu da ciy am solo, ndax dañ koy daan def, bu ñu ko daan def ci noonu rek di defantu, dañuy gis ne am nañ, dañ ci am mbégte moo xam ne mbégte mu yaatu lay doon ci bis bi, ndax nañ koy dundee ñun ñi nekk ci biir sax duñ ko dundee noonee, ndax ñoom duñ xëy bis bu ñëwee duñ xëy, luñ jàppoon dañ koy bàyyi, seen xel mépp nekk ci Sénégal, seen xel mépp nekk ci kër sëriñ bi, seen xel mépp nekk ci màggal gi. Waaye buñ toogee ci WhatsApp bi gisuñu ko ci, gisuñu ko ci YouTube bi, gisuñu ko ci TikTok bi, day xaw a doy waar boo xam ne day mel ne kon nañ ko war a dundee dundee wuñ ko noonee. Loolu tax ñu bëgg leen a giite dundee ko noonu, ànd ak ñoom ci bis ba nga xam ne bu subaa incha allah rabbi buñ xëyee jàmm ak salaam, lépp loo xam ne communication bi laaj na ko danañ ko def, jaral dana jaral ñu tey la sunu bakkan ak sunu lépp ngir am information leer nañ, ngir am reportage bu mucc ayib, ngir am photo yu leer nañ, ngir Am caméra yoo xam ne dañ koy jël ci nam war a nan ko war a jëlee, su ko defee ñu mën koo jàllale ci liggéey bi. Ñuy sàkku tamit ne comme sëñ Mbaye Diaw mooy TV te liggéeyam bu rafet bi ak ñi nga xam ne ñoo fi nekk muy groupe WhatsApp waa Kër Baye Serigne Diaw bi, taxawaay bi rafet bi ñu def ak waa Bustaan TV tamit am na solo lool, ak daayira bu fédération bu Touba bi, sëñ njiitu sëñ Cheikh Anta Sey, seen taxawaay rafet na lool ñoom it. Bu ko defee ñun ñëpp ñu confé wu nekk benn rek, bu ko defee ñu doxal liggéey bi ni ñu ko war a doxalee, incha allahu rabbi. Lépp loo xam ne si daa laaj xel, daa laaj xalaat, daa laaj ñu jiital ci pas-pas ak pësteef, ñu defee ko noonu ba nga xam ne liggéey bi dana mucc ayib. Fekkee ne nag ñi nga xam ne si ñoo nekk ci wàllu organisation ak fu waay mën a nekk ci bit, ñu dimbali ñu ci photo yi nga xam ne ñu ngi koy photo, ndax appareil bi nga yor mën ngaa photo te du leer. Cheikh Anta wala ñeneen ci sax ñëw photo photo bu leer naññ boo xam ne yow dugal nga ko pare, ñoom ñëw dugal photo boobu mu leer, bu fekkee ne da nga yàq image bi. Kon loolu dañu ci ñaan dimbali ñu ci audio yi yeeg ci photo yi wàllu yëpp. Ñi nga xam si ñoo jug ci biir terrain bi dugg, danañ photo photo yu mucc ayib, photo yu normal yoo xam ne suñ ko dugalee képp ku soxla am na fooy jaar mën a jot ci loolu. Ndax lépp luñ caméra wala lépp luñ audio bu ñu def wala lépp luñ reportage daa am fu ñu koy jaarale, ñu saytu ko, segg ko ban xam ne lii war naa mën a jàll, ñu jàllale ko. Ndax lu jàll ci TikTok wala mu jàll ci YouTube wala mu jàll ci Facebook wala fu mën a doon, boo xasee ba jàllale ko rek mënatoo koo dindi. Kon nag yu bëri dañ ko war a segg ci toogin yeeg ci photo yeeg ci wax jeeg ci lépp lu mën a doon. Kon daal ren daal taxawaay bi nga xam ne communication def na ko dana mucc ay ba nga xam ne yi fi mas a jaar mosuñoo yem. Sëñ Cheikh, loolu la am di doon doxal. Bu subaak jàmm li si dana ko yeggale incha allah. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Sëriñ Diop Talibé Bamba, mu mel ne lépp lu ci matoon leer rek leeral nga ko ni nga ko waxee noonu. Ñu ñaan liggéey boobu ngeen xam ne sumb ngeen ko, ngeen am si lu koy seen jot. Sëriñ bi nangul leen lépp te gërëm leen, gërëm sax dàkk ba faw ci barke Sëriñ Touba. Kon bu ko defee ñuy wéyal kàddu gi rek di jox suñu yaay Ngisal Sàll mu jël ci kàddu soxna yi, ndax ni ñu koy waxee rek at mu jot dañ leen di gis ñu ñëw jiite ñu ci liggéey bi bañ doon ay tuut tànk ba léegi nii, waxtu wu nekk ñoo leen di gis ci waañu, mos ñoo yokkat, mos ñoo dellu ginnaaw. Te it xale yi te mën ñu leen ci liggéey bi, donte ne ay magi lañ, taxawuñ ne ay magi jëmm rek lañ toog fañ toog di yable, te seeni doom a ngi ci liggéey. Mu mel ne kon waxtu wu nekk dañ leen di gis seen suñu kanam ñu nekk ay référence, nekk ay royuwaay su ñun. Kon bu ko defee dañ koy bàyyi mu jël kàddu soxna yi, leeral ñoom it niñ ci nekkoon ci waañ wi ak it niñ ko bëggee dundal ak it nan lañ bëggee teetee gone yi ba ni liggéey bi jàlle. Bismillah.
Waa kër Baye Sëñ Diaw Mansour, maa ngi bari doon di leen siyaare, jiite siyaare bi Sëriñ Cheikh Diaw Mansour ak njat bu woote kër Baye Sëriñ ñëpp, maa ngi leen di siyaare. Rafetlu groupe bi nu muy kii bi nu muy doxee, kër gi nu muy doxee am na solo lool. Waaw, bisu màggal gi de moom dañ koo yàgga kii, ndax weeru Yàlla ngi ñu ngi ci dox, ñu ngi dem ci daayira yi, ñu ngi ñëw ci daayira di dajale nit ñi lépp daal, ak suñu mbokk jigéen ñi ko bokkal ñëpp daal, ñu ngi bokk di liggéey ba bis bi fas yéene dundal bis bi rek. Tey bañ xëyee ba tey ñu ngi ci, ñu ngi togg togg yi, fas ne yéene togg suñuy togg, duñ génn suñuy waañ, jàppale gone gone jàmbaar lool nag ci liggéey bi, fas yéene nag li leen wan ñuy liggéey, ñu ànd kook ñoom dundal bis bi ba mu jeex. Loolu daal lañ fas yéene.
Jëf sunu yaa ngi sali ci leeral yu am solo yooyu. Ni ñu koy waxee rek, mu mel lu ñu wax naan dañu wax naan Kër Baye Serigne Diaw jigéen gu mën góor fa la nekk. Loolu képp ku ñëw ci kër gi rek dina ko xam, ak loolu doon tuut tànk tuut tànk. Mu mel ne waañu mett na lool, te it ay gone moom dañoo naqaree jiite. Lu bëgg xamit gone yi nga xam ne yaa ngi leen jiite, lan nga leen di digal, lan nga leen di digal ngir ni ñu war a nekk ci kër sëñ bi ak ni ñu ko war a jàppee. Naka noonu it ku nekk xam ne gone naqar naa jiite, ndax gone yi nga jiite ñu neex a jiite lañ, wala it xaw nañoo bëri ay yëf-yëf. Ak lan nga ñu soññ ñun ñëpp suñu taxawaay, suñu nekkin, ndax dañuy wax ne liggéey Sëriñ Tuubaa moom amut jëm mag, looy gën di jëm mag di ko gën di bëgg di ci gën di nekk. Mu mel ne ko dañuy gis suñu jamono ji lépp suñu duñ xawee nekk mag tuuti rek commencé yokkut ci liggéey sëñ bi. La nit ngay dénk ñu mel noonu ak tout tànk yi nga xam ne ñoo ngi ci buntu liggéey bi, nga xam ne booy doog a jóg seytaan day soxla, àdduna soxla, sëriñ bi soxla la. Lan nga ñuy digal ak it ban taxawaay la ñu war am ci kër sëriñ bi? Bismillah.
Gën a yokkuwaat di liggéey rek, ndax ñun fi mu toll xale yi wax dëgg Yàlla daanaka liggéey bi ñoo koy liggéey, ñun mag ñoom dañ cee topp rek, ndax lépp lu ñu war a liggéey rek ñu ngi koy liggéey, ndax lu ñu leen ne def leen ko lii bala ñoo toog fii la ñu toog ñu def ko ba mu yegg. Gone yi wax dëgg Yàlla ñu neex a jàppale, ñu neex a liggéey, ndax dañoo bëgg kër sëñ bi te dañoo yàgg kër sëñ bi, te kër sëñ bi mënuñu ko ñu mas bañ a bëgg, ndax seeni waajur dañ koo bëgg ba def ko seen xol ba nanguñ cee deltu gannaaw benn yoon. Noonu ñu ci mel ne suñu doy mel fi ndoo suñu xale ndaw gën a tuuti moo la gën a bëgg kër sëñ bi, boo jógee moo la njëkk ci kër sëñ ba, moo lay mujj ci kër sëñ ba, moo la gën a mën ci kër sëñ ba. Xale yi moom macha allah, Yàlla na Yàlla ak Sëriñ Tuubaa Mbàkke dimbaleel muy dimbale ak barkab Cheikh Mourou Moustapha mi borom bis bi gën leen a jàppale te lii ñu liggéeyal Cheikh Mourou Moustapha gën leen cee jàppale ba ca kanam ko màggal màggal ke nañ ko borom màggale ci barke Baay Sëriñ Diaw Mansour.
Jërëjëf sunu yaay Ngisali Sall.
Ñu leen di ñaanal yéen it lépp loo xam ne bëgg ngeen ko, suñu borom defal leen te méngoo ak bëgg-bëgg suñu borom subhaanahu wa taala. Suñu borom yàggal leen suñu kanam ba gën leen dimbale, gën leen kàttanal. Kon bu ko defee ñu wéyal liggéey bi, jox Sëriñ Mbacke Diaw mu wéyal ay kàddu, jël kàddu si lu aju ci baas bi. Kon Sëriñ Mbacke, bismillah.
Seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Salaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi. Ñu ngi leen di nuyu, nuyu bu gën a màgg te gën a matale. Di leen siyaara, siyaara ba gën a màgg te gën a matale. Di leen jéggalu, di leen jéggal, di ñaan Yàlla suñu borom boole ñu jéggal. Mel ne waxtu wi xat na lool. Xam naa ci tënk rek, mel ne laaj bi wàllu baas bi. Waaw, baas bi de lu ci aju mën nañ ci jiital. Mel defe nañ ko niñ ko baaxoo daan defee, dox ci ay jéego yu yaatu nag, ndax fii may wax ak yéen rek, baas bu mag bi nga xam ne ci lañ nekk ni di fi defee waxtaan wi, wax dëgg macha Allah, ñu nekk 30 sur 14, yokk nañ ko ci liggéey bi. Ba pare boole nañ ci huit baas yoo xam ne ci diggante waañ wi ak biir kër gi ak ñi nga xam ne yor wàllu café gi, lu mat juróom-ñetti baas nga boole ci ak bii muy huit, te loo xam ne benn lañ tàmbalee woon ñu dem ba huit, loolu ak sant Yàlla la. Mu mel ne it baas bi buñ ko waxee day laaj organiser bu metti. Xam naa ni mu ñëwee lépp waxtaane ko, waxee ko, waxtaane ko fi du fi xaj. Waaye baas bi daal dañ ci jot a ndigal sëriñ bi, ñu sóobu ci jaayante. Lim bi ñu waxoon ne buñ ko amee am baas bi mu toll 5 millions, ñu dajale ko ci 40 jours, ba tax na baas bi heure bii daaw lañ ko naaloon, waaye yemb na bañ daloo ko ren. Di ñaan Yàlla ñu ràppal ko ak jàmm ak salaam ci kilifteef Serigne Cheikh Diaw Mansour, mboolem njaboot gi fekkee ko ak taalibe yi. Baas bi it bari na commission yu bari yu nekk ci biir, gannaaw bu culture bi nekkee ci biir di wéyal seen liggéey ak ñi nga xam ne ñooy organiser wàllu sàppe yi ak di joxe xéewal yi, ñun ñi nga xam ne ñoo fa nekkaat ci côté sécurité ngir seen kaaraange, tànn nañ ay ndaw comme niñ ko tànnee woon daaw, bëgg ñu organiser nit ñi ci yar gi teggin, comme ndaje murit la, ku say rek ñu naxanteeg yow ba nga dal, waaye ñu def ko ci yar ak teggin. Te it def nañ ci, wut nañ ay barrage yoo xam ne diggante góor ñi jigéen ñi, comme niñ daan am ay buum nit ñi daw di jéggi dugg fële, loolu dootu am ren. Incha Allah kenn ku nekk daal fa nga nekk def nañ fa kaaraange koo xam ne ak ñu taxaw di ko saytu ba bu soobee kii dogal lu fi mën a am it danañ ko mën a calmer ci jàmm ak salaam. Ñuy ñaan it ñi nga xam ne ñooy baaxoo def lenn li di yàq liggéey bi, muy maanaam baas bi, bu ñu leen sécurité yéen ñi toog ci baas bi ba kenn ku yàq du dugg ci baas bi, ña yàq ca mbedd ma yéen ngeen génn ci baas dem di leen fekk, loolu ñu ngi ñaan Yàlla ngeen moytu ko, ndax jigéen amul doole, jigéen lu ko gaañ dafa yomb. Buñ ne xëy ca mbedd ma nga daw di seetaani, lëndëm gi ñu lay dàq, mën ngaa dal ci biir wala nga dal ci weñ, wala ka lay dàq jot la gaañ la, ñu naan baasu bàyyi sa ba gaañ nañ fi nit, fekk yaa ko tooñ. Ñun daal ku nekk ci baas bi sa kaaraange assuré nañ ko, waaye kuy génn di seetaani loo dajal yow. Waañ wi it fañ nekk dañ fa nekk te xam ne kenn ku yàq du fa egsi incha Allah. Loolu daal lañ amoon luñ ci wax, Serigne Cheikh.
Jërëjëf Serigne Mbacke. Mu mel ne kon tënk ngeen ko ci ay tomb yu am solo, muy ba ca jiitu muy wàllum sécurité bi nga xam ne sa nga féete. Mu mel ne kon sécurité bi dafa nekk lu metti lool, te nit kenn nit rek def ko lu mel ne bëccëg bi ba fanaan la ko day xaw a jafe lool, boo ko kenn bëgg a def rek day xaw a am sooxe. Nu bëgg xam ne ndax sécurité bi dañ koo def ci ay organisation am solo, am ñuy taxaw bëccëg gi, am ñuy taxaw guddi gi, wala it kenn ki rek mooy taxaw ba ni muy xëyee suba. Naka noonu mu mel ne dañuy seetlu ne gamaat bi dañuy bàyyi xel ne bu fajar jotee njàng bi day xaw a sooxe lool, lu su mel ne nit ñi dañ koy jeg ba buur bi bëri lool, ndax lu mel ne dañ see jël ay jumtukaay wala it ba tey loolu dañ ko bàyyi nam daan mel. Bismillah.
Sécurité metti na, waaye sëriñ bi lu mu laaj rek dinañu ko jaayante def ko ci kàttanu sëriñ bi. Mu mel ne comme noonu nga ko waxee, wut équipe buy yendu ak équipe buy fanaan xëy na amu ci, ndax liggéeyu sécurité bi nga xam ne moo gën a metti ci liggéey mi ngi commencé 17 heures, te 17 heures ba 7 ci suba góor Yàlla war na ko mën a dékku, ndax suba teel gi mën nañ fi nekk surveiller ndànk-ndànk ba 17 heures garaawut, mais 17 heures heure siyaare bi ak cérémonie bi ba bët set foofu la liggéey bi nekk. Foofu waajal nañ ko bu baax a baax ba ci siyaare bi. Am na lu jëmm ji toog léegi waxoon ci wàllu bu ñu dem kër sëñ ba, ñi nga xam ne ñooy gën a perturber siyaare bi mooy photographie. Ngir Yàlla ku bokkul ci média na nga dem ca gannaaw, ndax ñun ñëpp yor appareil, ñun ñëpp bëgg a photo sëñ bu yàggee ñun ñi ànd ak sëñ ñëpp ci kanam la ñu taxaw bëgg koo photo, kon bu yàggee dox ba dana xajam lool. Te ay murit niñ baaxoo def, kilifa ga mooy jiitu, tali bi topp ci gannaawam. Siyaare boobu it ku bokkul sécurité, li maanaam li ñuy wax mooy nga dugg ci sàppe gi, 10 nit daañ ànd ak sëñ bi gunge ko ba niñ dellusiwaat ci baas bi. Wàllu guddi gi bu ñu demee ba baas bi demee noonu ba fajar, Gamaat bi dinañ wut quatre personnes yoo xam ne ñooy taxaw ci pegg bi ba kenn du ko jege. Ñi nga xam ne ñoo taxaw ci gannaaw, ndax lu toll ci huit personnes ñoo nekk ci biir bâche bi, ñi nga xam ne ñoo nekk ci gannaaw it, képp ku jóg daañu la toogloo. Buñ la mën toogloo, daañu fexee naxante ak yow ba nga dellu ca gannaaw. Maanaam daal njëkk ak yar ak i teggin ci lañ bëgg a jëflanteeg nit ñi. Waaye nag nit it nag na am xelum nit la muy dox di ko organiser 11 weer, benn bis nga bëgg ko caa yàqal, bu boobaa bakkanam la lay jaay. Ndax bu dee doole ëpp ñu ko, bu dee fi ëpp ñu ko, waaye nag ci yar ak i teggin lañ fas yéene jëflanteeg ñoom. Waaye nag am na noo xam ne boo ni demee nag ñu wan la ñooy kan. Loolu daal li ñu dénk daal dinañ ci dox ci yar ak i teggin, waaye ku ñu ko nar a bëtt yàq ko it, na nga xam ne suñu bakkan lañ lay jaay. Kon daal ñu bàyyi xel ne sécurité bi ci ndigal la nekk, ndax ay police lañ bëggoon a jël sax wala waa Xudaamul Xadim, mais taalibe yi nañu loolu bu amee mën nañoo salfaañi liggéey bi. Ñun xamante nañ suñu biir, kon nañ ko téyel suñu bopp, nañ ko téyel suñu bopp. Bu ko defee kenn ku nekk xam nga sa morom, xam na mi demee. Am na loo xam ne it xawoon naa jaxasu sécurité bi daaw ba ñu bari doon ko kaas, waaye la ñu may jàmm ja moo ko indi. Muy nit bu fekkee da ngaa yaakaar mu yàq mbir, da ngay jël mbir ma dénk ko ko. Ndax suñ mbokki dongo yi nekk ca daara ja, ñu nit ay dongo lañ comme ñoom rek, ñun ñëpp sëñ bee ñu jaboote. Li nga xam ne mooy seen jukko nekk ci ñoom, kenn mu leen ko tee def. Bu boobaa it bu ñu affronté jàkkaarloo, bu ñu gaañee amuñu ndam, bu ñu leen gaañee amuñu ndam, ndax ñun ñëpp njaboot sëriñ bi la. Liñ jël ci ñoom, quatre personnes lañ jël ci ñoom, nga xam ne ñoom seen biir xamante nañ. Bu ñu soppi koy daañ fexe ba duñ dugg ci baas bi, danañ fexe ba dara lu yàq duñ ko fi def. Loolu jaayante naa ko ak ñoom ba waxal nangul nañ ma ko. Kon mbir daal boo yaakaaree ni kii bu ñëwee mën na ko yàq te mënoo ko caa génne, da nga koy dénk mbir ma, wëgg ko dénk du ko yàq. Ndax daaw ko xëy na ci départ bi sax soppiku nañ ci heure bi, waaye guddi ga ba bët set wax dëgg Yàlla am nañu dal. Kon daal loolu yëpp ci ay pexe lañ ko nas, ndax mënuñu ci suñu biir lañ daal, mënuñoo dem sans ñoom, ndax kenn gënu leen a bokk ci liggéey bi, ay dongo lañ comme ñun. Kon dañuy ànd ak ñoom rek ci yare ki teggin, jël liggéey bi boole leen ci ngir ñamel na ñoom di def comme nañu def, ñu mën leen a lijjanti. Ñun itam ñu lijjanti ñi nekk ci biir baas bi. Ñoom daal li wër baas bi daañu ko aar ba kenn du wër dugg ci baas bi moom, incha Allah, kuy soppeeku ku mel noonu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf, jërëjëf Sëriñ Mbacke ci leeral yu am solo yooyu. Ni nga ko waxee rek, mu mel ne liggéey moom métti na lool, waaye liggéey Sëriñ Tuubaa boo ci nekkee rek tàncaako pas-pas ak bëgg rek, daanaka métti ba ak coono gi yëpp mën nga ko bañ yëg ngir sëriñ ba tax nga di ko liggéey. Ñu ñaari ngeen tase ak fayuk ngërëmal sëriñ ba tax ngeen di liggéey. Bu ko defee ñuy njëkkante waxtu bi rek di Yàlla di jox Sëriñ Mbacke moom mi nga xam ne moo jiite fédération ba Touba, mu ñëw nii ak mbokk taalibe jo ko defee ñu fas yéene seq ay waxtaan. Bisimilah Sëriñ Mbacke.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu ñëpp di leen siyaare bu baax, di jégalu ko tuub bu baax, di jiital ci nuyoo beeg siyaare bi Sëriñ Muntaxa Mbàkke moom Sëriñ Basiru, di ñaan suñu borom yàggal ko fi loolu te may ko ak wér ci barke Seexul Xadim. Waaye di ñaanal bu baax Sëriñ Cheikh Diaw Mansour, suñu borom yàggal ko fi loolu te may ko ak wér ak mboolem ay rakam. Di jël nuyoo bi di ko teg ci loxoom ñi nga xam si suñu mbokki taalibe yi nga xam si ñoom ñoo ñu yoral communication bi, lu ci mel ne Mawaahibu TV ak groupe WhatsApp waa Kër Baay Sëriñ Diaw Mansour, ak it waa communication bi nga xam si ñoom ñoo féete fii ci dëkk bi, waa communication bi nga xam si ñoom ñoo ñu féetale fii ci dëkk bi, ak it lu ci mel ne Bustaan Diaw TV. Ñun ñëpp ñu ngi leen di jël nuyoo beeg siyaar bi di ko teg ci seen loxo, ñu tegal ñu ko ci loxo mbokki taalibe yëpp, Sëriñ Cheikh Anta.
Nuyoo bu matale bu am solo boobu. Mu mel ne màggal gi niñ ko baaxoo waxee rek, biñ ca paree daaw ngeen ko commencé waajaat ba ren ji. Mu mel ne niñ ko waxee sànq jëriñ ji, bés bi yéeg na lool lool baag ci lool. Nu ba xam bis ren bi nan yan pexe ngeen ci jël ngir sooxe sooxe bañ caa am, bor bañ caa juddoo. Naka noonu mu mel ne ñoo ngi ci dégg ay mbir leetar, ñu ba xam it mbir leetar yooyu naka la demee. Naka noonu it màggalu ren gi ñu bëgg xam nan nga ko woote ak it nan nga bëgg mbokk taalibe yi taxawee ko ci. Bismillah.
Waaw, moom de comme ni nga ko waxee ci sa njëlbeenu kàddu, defe nañ ko nan ko baaxoo di defee ba daaw ci man xëyee suba ci ca waxtu woowu ba màggal ga jeexee lan tàmbaliwaat suñu liggéey. Ndax defe naa ne teguñu sa semaine woote réunion bureau, xool màggal gi ni mu tëddeeg niñ ci génnee ak nin fexee ba liñ bëggoon ci màggal gi ñu amee ko. Ñu xam ne am nañ point boo xam si buñ ci sukkandikoo mën nañ caa jàpp ba liñ bëgg ci màggal gi ñu dëgmal nii ñu am ko. Ñu di ca liggéey, di ca liggéey ba ñu agsi fii ñu agsi. Wax dëgg Yàlla ku nekk xam ne comme ni nga ko waxee, budget bi seer na ba àgg ci lool, waaye it wax dëgg Yàlla toléré nañ ko ba liñ ci man lépp def nañ ko. Bu dee ci wàllum daayira yi, comme ni ko secrétaire bi waxee, Sëriñ Modou, Wax dëgg Yàlla soññ na daayira yëpp, daayira bu nekk lam attan ci sas teg na ko ko. Bu dee it ci comme ni nga ko waxee wàllum lettre yooyu nga wax, ban xoolee xam ne daaw lettre yi dimbal la woon lool ci budget bi, ndax jàppale nañu lu bëree bëri ci budget bi. Ginnaaw bi lu ñu waxtaan ci ak sëñ bi, sëñ bi jox ñu ci ndigal ñu defe ko comme nan ko defee woon daaw, waaye it mu joxe waa ndigal na ngeen ko yaatal ren, ngeen gën ko yaatal. Nga xam ne ndigal loolu lañ ci jotaat ren, yaatal na ko bu baax a baax. Wax dëgg Yàlla fépp fu ab lettre daa dem yóbbu nañ ko fa, wala boog it sun ndaw jox nañ ko sun ndaw ngir mu yóbbu ko fa. Ren li nga xam si moom moo ci yokk mooy ndax gis biñ toogee waxtaan, ndax loo def ren lu ne dina la jàngal déwén ngir nga gën a xam fi ngay teg sa tànk. Biñ defee loolu daaw dañ doon def lettre bu ñëw rek ñu bind ko, xamal borom ne ko lettre bi agsi na, sant nañ la, gërëm nañ la. Waaye dañoo gis ne maam jamono moo toll foo xam si yëf yi mën naa gën a leer loolu. Ñu ne kon dañuy defar beneen lettre boo xam si pour tontu la, xamal ne la addiya yi agsi na. Xam ne ku indi sa ku sa lettre agsi dina la bind, dina am na beneen lettre bu ñuy bind boo xam si adresse sëñ beeg numéro téléphone am ak yëpp moo ci nekk, ak numéro téléphone yi nga xam si ñooy jawriñu daayira yi, numéro yëpp nekk na ci. Xam ne dinañ ci bind sa addiya, xamal ne la addiya ji agsi na, sant la it, gërëm la bu baax a baax a baax. Loolu liñ ciy jublu mooy maam màggal gi ku nekk xam ne ñun ñëpp la war. Sëriñ bi bu santaane kenn ku ko mënoon ci ñun rek day jël engagement def ko, waaye xam nañ ne fii jamono toll ak xat-xat yeeg yëpp lottu nañ ci ba àgg ci loolu. Ñu ne kon ñun ginnaaw ñun taalibe yëpp la war, nan ko songandoo. Képp koo xam si la ko ci war ñu fexe mu def ko ci, képp koo xam ne mënul la ko ci war lépp it mu def ca lam man. Loolu mooy sababu leetar yi. Daayira yi it comme ni nga ko waxee, wax dëgg Yàlla ci ko secrétaire leeralee, sant nañ ci it bu baax. Daayira bu sa addiya agsi it bind nañ leetar bu firndeel wala reçu bi firndeel ne sa addiya agsi na ak it addiya ji li agsi ñaata la. Bu ko defee secrétaire yëpp bind loolu. Foofu mooy fi ñu tollaguñ ci màggal gi depuis bi ñu tàmbalee ba léegi.
Jërëjëf Sëriñ Mbacke ci leeral yu am solo yooyu. Mu mel ne ni ñu koy waxee rek, yitte yëpp lenn rek la, muy màggal gi. Nu ñuy def ba màggal gi jàkk, nu ñuy def ba dundal màggal gi dundal gu mucc ayib. Ñu bëgg xam ne Sëriñ Mbacke nan la wootee màggal gi ren ji, nan la bëgg ñu dundalee ko ak it poste yi nga xam ne mi ngi ci biir liggéey bi, yu si mel ne waa culture ak poste yi nga xam ne mooy organisation yeeg yooyu. Poste yooyu ndax ñoom seen liggéey yaa ngi seetlu ne ñoom ñoo ngi def ay réunion bureau yu am solo. Lan nga ñu mën a leeral ci seen liggéey yooyu ak it yan poste mooy poste yoo xam ne lu nekk ci biir liggéey bi la, yoo xam ne yu ci yokk la, wala it ay defaraat yoo xam ne yuñ war a xam la yooyu, bu ko defee nga leeral ñu ko bu baax a baax Sëriñ Mbacke, bismillah.
Waaw, nin ko wootee mooy ndigal comme niñ jotee ndigal li rek, ndax sëriñ bi moom dafa baaxoo saa su jotee ndigal day mel ne lu tàqaliko, day tàqalikook sagoom. Day wax ne ndigal li moo boo bu ngeen seetloo depuis ba weer wi teroo ba léegi, avant weer wi teru, maam kum jot ci mbokki taalibe yi ñu ci bëri, kum jot téléphone dina la xamal ne baa yaa ngi waaj màggal gi, moom di la ba di la wax sax fi mu ci toll, man de defagul naa nangam nangam, lépp dinañ ko jàppale ci màggal gi. Moom foofu la ko yëf yi toll. Ginnaaw suñu kilifa gi nga xam si amuñu lu dul moom, foofu la ko yëf yi toll. Kon ñun taalibe yi waratuñoo am sago ngir moom li mu bëgg mu am ko, ngir li mu bëgg mu am ko. Loolu firnde la ci képp koo xam si jaxasoo nga ak moom. Loolu moom da lay leer naa ñi nga xam ne sëñ bi yëf yi toll na ko tolluwaay bu kawee boo xam si depuis ba ban accès foofu ak léegi, képp koo xam si ñëw nga seet si ko, wala nga dégg ko téléphone ak wala nga tase ak moom fenn, boo waxee ak moom la muy njëkk a wax ak yow dina ci bokk mooy baa yaa ngi waajal màggal gi, man de defagul naa nangam ak nangam, dinañ ko jàppale ci màggal gi. Nga gis ne kon moom ba mu tàmbalee waajal yàgg na lool. Nga gis loolu nag bi nga xam si ñun xam nañ ci dara, booba lan daal di tàmbali. Moo xam comme ni nga ko waxee sànq, xeeti jumtukaay yi nga xam si mooy technologie bi, lépp luñ ci man ngir woote bu mucc ayib, bu taw feexe lool, ngir mu mën a àgg ci mbokku taalibe yëpp, lépp luñ ci man def nañ ko, def nañ ci lépp luñ ci man ba ji àgg sax bay communiquer ci rajo bi ngir woote mbokki taalibe yëpp, ñun ñëpp ñu ànd ñëw ngir ne Sëriñ Cheikh Mbacke waxoon ne képp koo xam si fanaan nga fi, wàcc nga, man wàcc nga, wàcc nga, man maa des. Daa mel noonu la ko waxee woon, képp koo xam si fanaan nga, wàcc nga, man maa des. Kon nag yiw woowu nga xam si moom lañ yéene suñu bopp, yéene ko mbokki taalibe yëpp, nga xam ne ñi ngi woo ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Képp koo xam si xam na la wala sax xamuñu la, wala nga dégg suñu kàddu ak ci foo ko mën di déggee, ñu ngi lay woo. Woote gi nag ñu koy teg ci comme li sëriñ bi waxoon, ndax sëriñ bi daraam dafa affairul, dañoo jàngal lépp muy Sëriñ Tuubaa. Boo xoolee bis bi nga xam si bokk na si bis yi mu gën a fonk muy gàmm, ba mu koy dundal wane woon na aw yoon ne ci nii laa koy dundal, tax si ma bi sunnati. Ñu nit foofu lañ teg suñu tànk rek, ni ko sëñ bi daa dundale, buñ ko mënta dundale naka raw it ñu def ci suñ kent lay kattan. Moo waral comme loolu nga wax ci commission yi, xam ne depuis maam ba bis ba ban dëgmalee bis ba ak léegi amatuñu jàmm.
Lépp luñ mën ñu ngi koy def, ñu ngi dajee di réunion bureau bu mag bi nga xam si moo lëkkale daayira yëpp it, moom tamit mi ngi dajee di réunion bureau di ba pare boole ko di gëstu commission yi, kenn ku nekk fan nga toll ci sab liggéey. Loolu lépp ñu ngi koy def di commission bu ne boo réunion bureau ba noppi nga dikk indil ñu ko, ñu xool càmbar la nga ca tënk, la nga tënk ci sa bureau. Fekkee ne lu mën a continuer la, ñu bàyyi la nga continuer. Fekkee ne am na lu ci des loo xam si war na la caa dolli, ñu jéem la caa dolli. Loolu it, loolu lépp doon nañ ko jël. Li nga xam si manqué na it ci liggéey bi, ñu war koo mën a mottali te nekku ci benn commission, ñu toog waxtaane ko, xool lii la ñu def, nan la ñuy def ba liñ bëgg ñu mën koo am. Li nga xam si jàpp nañ ne mën naa am sax amoon na tur wi nekkoon na fi, waaye aw doxinam xawoon naa des ba àgg ci loolu, muy communication. Biñ toogee waxtaan, ñu xam ne lii kat lu war a am la, ndax ñi ko mën a amal ñi ngi ci kër gi, ñu am xam-xam bi ñi ngi ci kër gi. Mën naa am sax nekk, mën nañoo bañ a nekk ñoo xam ne ñu tënku ci ay daayira ak mel noonu la, waaye am na ci kër gi daal, ndax Baye Serigne Diaw Mansour, suñ borom da koo defal tawfeex joo xam si lépp, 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 lépp daa dajee ci ñoñam, lépp daa dajee ci ñoñam. Moo tax nga gis koo xam si ci kër gi la nekk, doon yaafus yombul, doon yaafus ak foo mën di dem, royuwaay nga fay doon. Doo bokki ci ñoo xam si maam dañ leen di jàppe benn waay rek, faaw da nga fay doon dara. Ba tax bi ñu xamee loolu, ñu ne fànn gu nekk war nañ cee mën a liggéey, fànn gu mën di doon nag. Lépp loo xam si lu soxla woo mbooloo la, te mbooloo war koo am, buñ ci doxee ay jéego, war nañ ko mën a am comme ni ko ñëpp amee. Moo tax ñu dox ci communication bi ci tawfeex ji nga xam si Sëñ Mbay may jàppal nañ ci loolu. Wax dëgg Yàlla, ñu koy sant moom Mawahibou TV, di ñu wan yoon wi ñuy jaar, naan def leen nii, bàyyi leen nii, di ñu ci teete ak lépp lu ñu war a def. Mu ne commission bi nii la war a tëddee, nii ngeen war a def nii, li ci bëri mu duñu ci teete. Te it wax dëgg Yàlla ñu nangoo topp ci ginnaawam, lépp loo xam si lu lënt la, ñu di ko ko laaj, ak it ñi nga xam ne jàpp na ne ñoo ñu sut ci fànn googu, ñu di leen ko laaj. Lépp loo xam si daal li war a am ci liggéey bi la, def nañ ci suñ kemtulaay kattan ngir mu am suñ si ànd.
Ci leeral yu am solo yooyu, mel na ni nga ko waxee rek, bépp poste boo xam ne nekk nañ ci kër sëñ, bu ñu defee réunion bureau yi, dañ ñëw gaaral leen ko, ngeen saytu liggéey ba. Mu nekk liggéey boo xam ne yombul, te it ku nekk xam nga ne métti na. Ñu ñaan lépp rek woyof seen kaw, te it lépp loo xam ne yéen ko ciy bëgg, suñu Borom defal leen lu koy seen jot. Mu mel ne it ni nga ko junjoo sànq, ñu jëruñ junj ko sànq mi Sëñ Mbàkke, ndax bu ñuy siyaare sëriñ bi, ku nekk xam ne sëriñ Cheikh buy siyaare sëriñ bu njëkk dañ daan seetlu ne, mu ko wax sànq, kanam gi day xaw a salfaañoo lool. Dafa mel ne yar gi ak teggin nga xam ne moo lañ ci war a amal dëgg-dëgg day des. Ñu bëgg xam ne ndax loolu it liggéey ñi nga war a liggéey te day gaar seen liggéey, ndax ñooñu it am nañ ci ay poste yoo xam ne ñoo ngi ko cay liggéey ngir loola mën a saafarawu. Xam ne bu ko defee sëriñ bi ziyaare ña nekk sa kanam mooy ñi mel ne sëriñ Mbaye Diaw Mawahib ak ñi nga xam ne ñoo yor wàllum communication, xam ne dox bi du am benn jafe-jafe. Naka noonu it la ñuy sàkku ci mooy li nga ko junjoo sànq muy sëriñ Mbaye Diaw Mawahibou TV. Mu mel ne it toppul dara kër gi, waaye li ko kër gi war a jàppale mooy ay abonnement, ndax dafa mel loolu mooy dundal ab liggéey, te mën nañ ne mën donte mën ñu ko fay ndax yéene ji ak pas-pas bi, waaye loolu dafa bokk ci li nga xam moo ko jàppal ci liggéey. Loolu it nga soññee ñu si baax a baax ak mbokk bu ko defee ñu wéyal liggéey. Bismillah.
Waaw, comme ni nga wax ci wàllum siyaar ba, loolu moom damaa jëlale siyaar ba, xam naa wax ji moo xaw a des, waaye defe naa ne liggéey bi tey rek feeñ na ci, ndax ku xamoon démb mooy màggal yi weesu laa ci jublu ak tey, defe naa ne ak wuute am na ci, ndax ku képp koo xam si yaa ngi topp groupe bi, maam gisoo, gis nga maam liggéey bi ak nosu am na ci, ak soppiku it am na ci bu baax a baax, ndax nekkul na rek kum neex nekk fenn def na la neex photo dugal. Bu njëkk loolu lépp dara am, da nga daa gis ay photo, di dégg ay audio yoo xam si, ay son yoo xam si, lu ne nga daa ko dégg ci xeetu groupe bi. Waaye loolu bi ñu gisee ne ndax photo dafa nekk loo xam si, image dafa nekk lu xaw a xorom loo xam si, maam mën naa defar lu bëree bëree bëri, waaye mën naa yàq lu bëree bëri, ndax nit lim man li muy gis rek toujours ci lay attewoo. Nit ki li muy gis rek toujours ci lay attewoo. Ba nga xam ne bi waxtaanee ci loolu lépp, ñu ne lii lépp jàpp na ne lu war a mën a saafaraw la, ñu ne nañ ci dox ay jéego. Moo waral ñu taxawal communication bi. Ba ci bàyyiwuñ sax benn groupe WhatsApp bu ñu ba waxtu wi ñu dajee di réunion di waxtaan, amul benn groupe WhatsApp bu nekk ci kër gi bu ñu bàyyi. Maam dañuy bëgg leen lu nekk, nangam diw moo ko yor, nangam diw moo ko yor, nangam diw moo ko yor, leen ngir liggéey bi gën a mën a nosu, nga xam ne benn surxa surxa du si am. Lépp lu ñu war a def it ñu def ko. Foofu lan àggoon ci liggéey bi. Nga xam ne comme ni nga ko waxee ci wàllum siyaar bi, loolu dañ ciy ñaan mbokki taalibe bi yëpp ñu xam ne ñun ñëpp ñoo bokk leen lu ñu bëgg. Maam sama téléphone moo photo photo bi, wala ban, wala maa nga woon ci jotaay ba, loolu amul njariñ. Li am njariñ mooy liñ bëgg ci sëñ bi, nan ko fexee am. Sëñ bi nag liñ bëgg ci moom mënuñu koo am lu dul dañ caa jiital ab yar ak i teggin. Loolu moo ñu mën a may liñ bëgg ci suñu diggante ak sëñ bi.
Ñu roy ca magi taalibe yi nga xam si buñ masaan a gis Sëñ Tuubaa pour ñu xam lim sol rek lu jafe woon la ba àgg ci loolu. Loolu Baye Sëñ Jaw misaal la ci digganteem ak Sëñ Mbàkke Soxna Lo, misaal la ci. Kon loolu ñun bu nekkee suñ kanam kilifa bu ak fes bu mu ñu jiiteel ak maa nga woon ci jotaay ba bu mu ñu yitteel, la ñuy yitteel mooy njariñ la fa war, njariñ la fay bàyyi ko, nan fexe ba jariñu ca. Loolu moo war a doon suñu yitte. Képp koo xam si bokkoo ci waa communication, communication ñi si bokk dina yomb ràññee, ndax defar nañ ay bâche yoo xam si ñoom lan bëgg ñu mu doon seen mandarga, ku leen gis xam ne ñii ñooy waa communication. Fa ñuy taxaw it ñoom lan bëgg ñu di fa taxaw, fa ñuy taxaw ñoom lan bëgg ñu di fa. Képp ku tëkkut bâche yooyu, bokkoo si ñuy yor bâche yooyu, nag ñu dimbale foofa bu fa nekk di indi benn surxo sax, wala ñoom seen jëm bopp buñ la waxee may ñu nga may leen, xam ne ñoom dañoo nekk ci ab liggéey te liggéey bi nekk dañ leen koo sant. Loolu ñi ngi koy soññee ñëpp bu baax a baax. Comme li nga wax ci Sëñ Mbay mii nag, muy Mawahibou TV, loolu moom defe naa ne képp koo xam si yaa ngi ci kër gi, maam soññee boobu du gan ci yow. Dégg nga ko, déggati ko, déggati ko, déggati ko. Ñoo xam ne nit bu dee fekkee ne dafa am lu dul lenn rek, lenn loolu mu am da koy fexee fonk, da koy fexee fonk. Nga gis ne maanaam boo xoolee yeneen kër yi yu ci bëree bëree bëri, fan fépp fun àgg rek communication moo leen fa àggale. Te bañ nañ ko ba am seen yëfi bopp yoo xam si dañ koo teel seen bopp, di ca abonné, di ko jàllale, lépp lu sa war ngir lan bëgg ci liggéey boobu ñu ko am, ña ngi koy def. Kon ngalawaay ñun ñii képp koo xam si bokk nga ci daayira Tasawudu Sixaar ak foofu si mën di féete, waaye bokk nga ci Tasawudu Sixaar, bokk ci Jaw Mansour, loolu moom sëñ bi maam kenn wul la saa soññee, da nga saa war di soññee, fexe di ko yaatal, di ca abonné, di ko yaatal, di ko partager, lépp lu liggéey bi laaj nga di ko def. Ñoo xam ne suñu yëfi bopp la, maam defaluñ ko ngir jëmmi mbay, waaye dañ koy def ngir suñu jëmmi bopp. Ndax lii lu mënta woon a ñàkk ci kër gi la, ginnaaw am na ci kër gi nag, nan ko téye, ni ñu koy téye mooy loolu mooy nekk lu ñu ko mën a téye. Ndax nit am, dañuy faral di wax ne nit am dara te xamu ko, mu ñàkk ko te xam ko moo ko gën. Ngir buñ ko ñàkkee te xam ko, bis buñ ko wuutee ba am ko nag, dina xam nuñ koy téye. Loolu moo ñu dal ci suñu mbay mi. Gis nga bâche bi bañ ko amagut, niñ ci soññe, liñ ci daj, dajale addiya ji, def ay commission, lenn lu ñu nekk, daayira bu nekk, groupe WhatsApp bi, ñuy laaj soññee yu nekk ñu di ko def. Bi ñu amee bâche bi, sëñ bi fonk nañ ko. Maam dañoo bañ ba dañoo tànn commission bâche boo xam si saytu bâche bi képp mooy seen yitte fi mu toll nii, muy sëñ Mbàkke Jaw mi. Gis nga loolu ban ko amagul woon, dañ koo xam ne lii mënut a ñàkk ci kër gi. Tax na bi ñu demee ba am ko nag, xam na nuñ koy téye. Sëñ Mbay mii nag dañ koo am te xamuñu ko. Maam Mawahibou TV dañ koo am te xamuñu ko. Waaye bis buñ ko ñàkkoon te xamuñu ko, bis buñ ko amee dinañ xam nuñ koy téye. Loolu nag kenn ku nekk si ñun ak laxasaay la war doon si yow. Moo damaa tudd suñu mbay rek, moo ko tuddee yóbbaale ñëpp. Moo xam groupe WhatsApp bi la, moo xam compte bi ngeen doon wax sànq, TikTok bi la, ak nu mu tudd, Bustaan TV, Bustaan TV, bayuma kenn, groupe yëpp, groupe WhatsApp yëpp yi nga xam ne lépp luy jàllale la, luy jàllale information la, ñu am ko, dañ ko war a téye bu baax a baax a baax. Képp ku ci bokkul nga fexe caa bokk, lépp lu muy laaj ñu fexe koo def suñ kéemtalaay kàttan. Jërëjëf sëñ Cheikh, ñu ngi sant bu baax tey gërëm.
Jërëjëf Sëriñ Mbacke si leeral yu am solo yooyu. Ni mu ko waxee rek, mu mel ne dañ koy bàyyi xel bu baax duñ dugalee vidéo yoo xam ne aju ci kër sëriñ bi. Mel ne vie yi day des trop trop, dañ ko war a seetaan dëgg-dëgg, ndax bu ñu xool li day jëloo ci màggal ak daayira yi, bu ñu fi jógee dem saytuwaat mbir ma day am solo lool. Waaye bu la fekkoon naa màggal ga rek, war nga ko xoolaat bu baax a baax, xool waxtaan yoo cay am, muy waa culture yi nga xam ne ñoo ngi koy amal, ndax ñoo leen si mën a soññ. Leen see soññe mooy ñoom heure bu ñu duggee YouTube gis ne vie kat ma ngay bëri bu baax a baax, nit ñaa koy bàyyi xel. Bu ko defee at mu jot it ñoom dañu ngi jéem a yokk seen jéego. Mel ne it suñu Mbàkke yan bi diis na lool, te it ni ñu koy waxee, ñi nga xam ne dañuy ñàkk ñëw de leen awma jot, moom mbir doon si misaal, ndax ku ne xam ne liggéeyam la yor. Waaye ni mu ko waxee, réunion yu bëree bëri da cee ñëw kër sëñ bi, lu bëri bu ñu fay dem day teew, da day dagg liggéeyam moom ak ñeneen ñoo xam ñoo ngi ci biir kër sëñ bi. Day ñaanal baax a baax sëriñ bi def la dëgg-dëgg murit te gërëm la, gërëm sax daak ba faw ci bàkk Sëriñ Tuubaa. Lépp loo xam ne bëgg nga ko, suñu Borom defal la ko, te méngoo ak bëgg-bëgg suñu Borom subhaanahu wa taala. Kon bu ko defee dañuy woyal kàddu gi jox sëriñ Ahmadou Diaw mu jël kàddu gu mujj gi. Balaa loolu mu leer nañu baax ci màggal gi, ndax dañuy wax ne nit ki lu mu xamul rek du ko jox yitte ji dëgg-dëgg, ndax suñu Borom sax dana ne jaamu leen ma njëkk ngeen may xam, boo leen ma xamul nag ngeen may jaamoo. Kon la jiitu ci ñun mooy ñu xam màggal gi, la ko sabab ak lan mooy dayee màggal gi. Boo ko defee ñu bàyyee kàddu gi sëriñ bi, bismillah.
Wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, waa kër Baye Serigne Diaw Mansour, ahlu Cheikh Mansour Diaw, noo ngi leen di nuyu ci turu sëriñ bi, Serigne Cheikh Diaw Mansour, xalifatu Cheikh Mansour Diaw ibnu Baye Serigne Diaw Mansour. Di leen jox seen wàccuwaay ak fu ngeen mën di nekk ci àdduna bi, di rafet lu baax jataay bi ci jëwriñ yi nga xam ne ñoo toog fii, kenn ku ci nekk fa nga toll ci organisation bi ak waajtaay wi lañ la ci dénkoon nga leeral ko ci njiital Serigne Mbacke Seye. Mu mel ne kenn ku ci nekk li tàmbee ci organisation, communication, culture ba ci secrétariat, kenn ku ci nekk lañ la dénkoon leeral nga ci lu baree bari fa nga ca toll.
Te it wax dëgg Yàlla lépp mel na ne leer na naññ ba leer ñi nga xamante ni ne ñoom ñoo nekk ci bitim réew. Di sant soxna yi bu baax seenu taxawaay. Soxna Ami Lay mi ngi fi jóge mox mox, soxna Aram Sey Ngajalam, waaye soxna yi nga xam ne ñooy jàmbaar yi góor Yàlla yi di suñuy wajur, soxna Fadiama Sey ak soxna Ngisali Sall, soxna Lawbe Ndiaye. Wax dëgg Yàlla ànd ko mboolem soxna yi kër gi, muy jàmbaar yi nga xam ne ñoom la Cheikh Mouhamadou Fadal waxoon ne kër Cheikh Mansour Diaw jigéen ñi ñoo mën góor ñi. Mu mel ne loolu dafay wàcc ba ci njaboot gi. Lépp di lu rafet loo xam ne bis bu tedd bii lañ koy waajale, muy bis Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, di bis bi Serigne Touba ñibbisee woon Touba, bis bi suñ boroom dëkkaale woon ak Cheikhul Khadim. Cheikh Mouhamadou Moustapha woote woon ko, te ba mu koy woote Baye Serigne Diaw Mansour sunu jàmbaar ji, Yàlla na suñu borom dolli ay ngërëmam, bokkoon na ca jataay ba toogoon la dégg di dégg la Cheikh Moustapha doon wax. Ba ko Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Gaïndé Fatma di yeesalaat it, Baye Serigne Diaw Mansour bokkoon na ci ña Serigne Cheikh joxoon ndigal. Kon barab bii buñ joxee wàccuwaay bis bi def nañ leen war, wala buñ ko joxee wàccuwaay def nañ lu nu war ak fu taalibe mën a nekk. Waaye ci kàddu mboolem kilifa yi nga xam ne ñoom la sëriñ bi jaboote, sëriñ Cheikh Diaw Mansour ci ay rakkam sëriñ Khadim Diaw ak mboolem njabootu Baye Serigne Diaw Mansour gi. Waaye it ci bëgg-bëggub fédération internationale te jëwriñ sëriñ Maam Goor Diaw jiite ko, ñuy taxaw taxawaay bu am solo ci bis bi. Mboolem lu ñu jàpp ne buñ ko defee rek bis bi jag, ñoom def nañ ko. Def nañ ko ci jëf, def nañ ko ci xalaat, donte seen i jëmm teewut, mboolem luñ man te mën a teew rek def nañ ko. Te fédération bi nga xam ne moo nekk Touba, nga xam ne moo yor liggéey bi, njiital Serigne Mbacke Seye, lépp lu leen war ci liggéey bi rek ña nga ca ba weeru teroo ba léegi. Nga xam ne jëmm yi nga xam ne ñoom lañ dénk liggéey bi, kenn ku ci nekk jaayante nga ba liñ la dénk, fexe nga ba fii ñuy wax ak yéen, nga xam ne suba la màggal, daanaka am nga 85%. Nga xam ne daanaka rek li ci des moom incha Allah ñu ngi ci rafet njort bu baax. Banqaas yi kenn ku ne lañ la dénkoon defe nga ko na nga xamante ni noonu lañ ko bëggee. Li gën a neex nag te gën a rafet mooy jëmmi baas bi niñ ci taxawee. Nga xamante ni ne wax dëgg Yàlla góor Yàlla yi baas nañ ko ci suba laata 17 heures di jot, lépp luñ bëggoon a def def nañ ko ba taal seeni làmp. Loola it alhamdulilahi rabbil alamin la ñuy wax. Ñaan bu nangoo borom day wax amin, amin ji nag mooy jëf te fas yéene doolee xitma rek. Kër Cheikh Mansour Diaw moom xitma rek lañ xam. Comme ni ko mbokk yi waxee it, lépp dafa yokk ci saayir, dépasse bi ñu yokk ko. Kon nañu gis ne suñ borom dana def na baatin bi dana yokk. Kon kii jëf na ànd ak yéene te ànd ak ñaan la mu bëgg. Ndax murid saadix kat su bëggee yegg ca kaw ca garaat ba mu soxla, day jëf boole koog di ñaan. De boo dee jëf bul ànd ak nit ñi rek ci rëg-rëg jéeg tell tell ji, déedéet. Na nga jàpp ba sell, ñaan suñ borom sa aajo, ñaanal mboolem mbokk yeeg taalibe ak jullit ñi, bañ a bàyyi kenn. Bu ko defee Yàlla buy indi li nga doon ñaan dana la jox, jox say bokk ba kenn du la sonal. Kon Yàlla na suñ borom taxaw, yàggal fi Serigne Cheikh Diaw Mansour, nu yàgg si ginnaawam ak mboolem ak ay rakam. Xam naa kon sëñ Cheikh, bu fekkee da nga am looy laaj rek ñu bàyyi la incha Allah.
Bisimilah, jërëjëf, jërëjëf sëñ Axma, ni ma ko waxee rek, mu mel ne kon màggal gi mooy bés bi nga xam ne moom la sëriñ bi wuyu woon boromam. Moom it dafa nekk sunna si yonte bi, ndax yonte bi noonu la ko ñaane woon boromam: defal ma bés bi gën samay bés, muy bés may daje ak yow. Mu mel ne sëriñ bi loolu la ñaanoon sunu borom. Mu mel ne bés boobu kon moom la ñu màggal, ndax dañuy wax ne Sëriñ Modou Moussa dafa waxoon ne màggal ga ku ko fanaan Tuuba la ñu waxoon. Màggal gu mujj ga nag moom, ku màggal bis tukkim ba añ nga, xomra nga, jiixal nga, am nga yool ba la ñu wax. Kon màggal gi ban taxawaay lañ ci war a am ñun waa kër Baay Sëriñ Diaw Mansour? Ndax màggal kat ndam la, képp koo xam mi ngi koy dundal rek, mi ngi dundal bés bi gënal Sëriñ Tuubaa ci ay bésam, te ñun bëgguñu doon dara lu taalibe Sëriñ Tuubaa. Kon màggal gi ban taxawaay lañ ci war a am? Naka noonu it màggal gi nii nga xam mbokk taalibe yaa ngi gis ñu ko ci doxee, ban soññee nga ñu ci soññ ak it tout tànk yi nga xam ne ñoo ngi ci biir kër sëñ bi? Mel ne nu ñu koy waxee, liggéey moom li mu yàgg-yàggee seen loxo lay mujjee, ñoom it ban taxawaay lañ ci war a am? Bu ko defee sëñ bi nga dimbali ñu si baax a baax, bismillah.
Màggal gi moom niñ ko war a màggale mooy taxsimuhu bi sunnati rek. Bu ko defee yaqoodu naa lil jannati, nga xamante ni ne noonu la ko sun yonente bi sallallahu alayhi wasallam digle woon ci guddi gàmm. Kon nun guddi màggal gi muy bëccëg bi ak guddi gi yëpp loolu sëriñ bi màggal loo. Ñu tàmbale woon ko nag ba weer wi tero wala laata weer wi teru ci njàngum alxuraan ci njiital kilifa yi nga xam ne ñooy sunuy sëriñ. Ñu ànd ak ñun di jàng ay kaamil yu baree bari. Ba tey jii di àllarba ji rek ñu jagleeloon ko Baye Serigne Diaw Mansour di ko jàngal ay kaamil. Dañ ko yokk bu baax ngir jagleel ko si Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ak njabootam. Bu ko defee loolu yoonu murid yëpp dañ ci daal di dugg. Kaamil yi bëri na loolu te bàyyeeguñ, dañ ko fas yéene continuer ba ca bis ba ñu yendoo ko fanaane ko incha Allah. Bu ko defee bernde yi it yokk nañ ko bu baax, ndax jàpp nañ ne ginnaaw nit ñi dañoo gën a yokk seen pësteef, gën a yokk seenub joxe, kon la ñuy bernde dañ ko war a yokk ba nga xam ne xeeti masrubaat yi yépp lu ñu xalaat ne dagan na te doo ab jullit war ko jariñoo ci bis bi rek, suñ borom def na ne waajal nañ ko.
Ndax waajal nañ mboolem lu ñu def ci cuisine ba, maanaam ca waaño waa organisation. Waaye li nga xam ne moom la ñuy def ci bâche bi, nga xamante ni ne mooy café yeeg meew yeeg beñe yeeg ya nga xam ne moom lay àndal ci njiital Serigne Mbacke Diaw Mourid Sadikh, yooyu yëpp waajal nañ ko incha Allah, waajal lu mucc ayib nga xamante ni ne luñ ci dawut def danañ ko def. Bu ñu xëyee lañ koy tàmbali 8 heures, ñu commencé ko ndekkee ngéyeen yeeg cekkeen yi incha Allah, ba 7 heures ci suba incha Allah lañ koy def. Bu ko defee loola it mooy li sëriñ bi bëgg. Màggal boo dee jàng alxuraan di jàng xasida, da nga ko war a berndeel ki koy def ba du yittewoo dara, du bëgg a dem fenn, la mu ko naroon a wute ji fa la koy fekk. Ba ci sax ay parfum ak ay cuuraay préparé nañ ko. Ñiy jàng ñu tàllal leen ay andi cuuraay yu neex, ay sikki, ay gëtt yu baax yoo xamante ni ne noonu la ko sëriñ bi soxlaa. Ndax xasida ku koy yëkkati ak njàngum alxuraan, fa nga nekk daa war a set, la lay xeeñ daa war a neex, te it sa biir daa war a fees incha Allah. Bu ko defee loolu moom waajal nañ ko bu baax a baax incha Allahu taala.
Waxee rek mu mel ne ay mbooloo moom fu ñu yendoo du ñàkk ak dund am fa. Mu mel ne it sëriñ bi mooy porte-parole sëriñ Cheikh Diaw Mansour. Mu mel ne jëwriñ junj na ko sànq, muy sëriñ bi bés bi ñor na ko lool. Lu bëgg xamit boo doon wax dëgg-dëgg sëriñ bi nan la ko bés bi ñoree, te it nga wax it Baye Sëriñ Diaw bu bés bi daan ñëw ban lan moo daan doon yitteem ak nan la daan taxawoo bis bi, nan la ko daan waaj ak nan la ko daan dundalee, nga dimbale mbokk taalibe bi gën koo xam. Bu ko defee ñu gën cee am taxawaay bañ ca war am dëgg-dëgg, ndax day mel ni ñu koy waxee taxawaay bi day des dëgg-dëgg. Ak it si bitti baas bi it mu nekk luy ñor lool, ndax ni nga ko junjoo sànq mu mel ne jàng alxuraan ak xasida da ca am solo lool. Ñi nga xamee nekkuñu ci benn fàndu di toog ci buntu baas bi, sëriñ bi lan nga leen di dénk ak it lan nga leen di digal?
Ñuy ñaanal sëriñ Cheikh Diaw Mansour dolli fee yàgg te wér. Yàlla dimbalu nu sunu diggante ak moom, nuy ab taalibeem di dongaam bu tuuti bu gën a ñàkk solo ci donga yi. Moo am ci ñun yéene ak bëgg guñ mu bëgg a dimbali ba tax lépp lu muy jàllale sunu kàddu la koy jàllale loo. Ñu ñaan suñu borom dolli ko yàggal te ñu yàgg a jottali ay kàddoom. Mu mel ne Serigne Cheikh moom yitteem jëpp da koo sof ci yittey Baye Sëñ Diaw Mansour. Nam ko bëggee woon ak nam ko doon doxee ci ndigalu Cheikh Mouhamadou Moustapha, Serigne Cheikh, Serigne Mbacke Soxna Lo, noonu la ko Serigne Cheikh sofee rek continuer. Amu ci lu mu ciy xool. Cheikh Moustapha Mohamed mooy buntam, mooy ay bëtam, mooy léppam, moom lay xool, lu mu bëgg lay def, lu mu ko wax lay def, lam soxla lay ca lay nekk. Loola nag mooy waajtaayu màggal gi. Serigne Cheikh jekk na ci lépp, jekkaaleel mboolem taalibe ak jullit ñi. Moo tax kër gi jekk nañ ci lépp. Yëmut ci sax la kër gi waaj ji seen bopp. Sëñ Cheikh daa wut ay xeeti xéewali boppam di ko defar ci aw wanagam ngir yëtte juree ju mu am ci bis bi, ngir bëgg cee gën a def aw ñaqam. Ndax bàyyi na ma daan wax ne Serigne Cheikh du ne dem leen ma ñëw, day nekk ca kanam naan ñëw leen ñu dem. Bu ko defee képp koo xam ne gis nga na Serigne Cheikh di doxee, say pas-pas dana yokk. Ndax kenn ku ne xam ne aw yaramam wérut, waaye xolam mi ngi dox, xolam mi ngi dox bu baax. Loolu nag Yàlla moo ñu ko jagleel ñu am jëwriñu gaynde, kon jukkay gaynde rek la ñuy mën a yor. Bu ko defee tout tànk yi it ñoom dañ leen di sant bu baax, ndax gis nañu positif bi yokku na. Yaakaar naa fii ñuy waxee yéen organisation bi ay moins de 20 ans ñoo ci ëpp. Ñi ko yor ñi ci ëpp 15, 16, 17 ans la ñu am. Kon loola it dañuy gis ne ñoom ñun waxtu woon dañ leen xool, suñ xol di gën a tooy, suñu bëgg di gën a yokk. Waaye loolu dugguleet ci kër gi, ndax ku xam mag ñi àndoon ak sëriñ bi, xam sëriñ bi, xam ne doomi mag ñi moom nii rek la ñuy mën a mel. Ndax yónni salo sa daa waxoon ne seen saxaaba yi ñooy seen baay ci diine, kon nañ gëm ne ñun saxaaba yi ñooy suñ maam ci diine. Kon ñun mënuñoo ñàkk a jox doxinu saxaaba ya. Kon la nekk si ñun mooy ba sëriñ Cheikh xoolee suñu jëmb ba ne yéenay soldaar yi Cheikh Mansour Diaw, Cheikh Mansour Diaw di ko gërëm Sëriñ Tuubaa gërëm. Kon soldaar munta nag yafus, il faut mu am yitte ju kawe. Kon ndaw ñëpp ànd nañu yitte ju kawe. Yitte ju kawe jooju buñ ci xeeb suñu bopp, li may wax léegi, nañ ci booleeg di def salaatu ala nabi, di jàng xasida, di ñaanal suñu bopp nag, di ñaanal ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk di ñu seetaan ak di ñu déglu. Incha Allahu taala lépp day na jag. Waaw, kon noo ngi sant mboolem ku ñuy déglu, di leen xamal ne sëriñ bi lii mooy ak bëggam, amul beneen bëgg, mooy kër sëñ Cheikh Mansour Diaw, ka Baye Sëñ Diaw Mansour yëkkati ko ca kaw ñëpp di ko dégg. Loolu rek moo fi des. Te it képp ku ko fas yéenee def rek suñ borom dana la dimbali. Waaw, kon ñoo ngi jégalu ci kàddu yi incha Allahu taala, di sant mboolem communication bi ñu ko yore, sëñ Baye Diaw Mouhaïbou, ñu ngi koy sant bu baax te di ko gërëm, di wax la ma daan wax rek, nañ ko abonné Mouhaïbou TV, nañ ci abonné. Képp ku nekk na nga xam ne amel nga ko njukkal, njukkal li mooy abonné Mouhaïbou TV te di ko seetaan. Mooy suñ télé tey, dañoo ñaan Yàlla mu am mu dem ba nekk télé ñu di ko seetaan. Kon Mouhaïbou TV, képp kuy soppe Ahlu Mansour wala nga yaakaar ko, sëriñ bi jox na la ndigal nga abonné ci Mouhaïbou TV ñu di ko seetaan nañ ko war a seetaanee, kenn bañ a échappé ci moom dara, ndax lépp lu xew ci kër gi da koy jël dem. Mooy site bi nga xamante ni ne dem na ba Cheikh Mouhamadou Moustapha reconnaître ko ni mu reconnaître Cheikh Mouhamadou Mountakha, reconnaître ko ni mu reconnaître Minan, académie Minan, noonu la ay reconnaître Mouhaïbou TV. Sëñ Amdi Moustapha mi nga xam ne mooy xalifa Baye Fall yi reconnaître na ko. Bëri na ko organisation bu ñu jox kër sëñ, bu ñu def kër Sëriñ Touba bi, benn yoon laa mas a jàpp ci loxoom dugal ko. Fi mu toll nii may wax ak yéen, sëñ Bass Abdou Khadre mi porte parole yoonu murid bu doon wax, Mouhaïbou TV day taxaw ci kanamam, kenn du na ko àndul. Te it murite gi barki démb rek am na ko ma koy wax na ma kii laa soxla, man kii laa yittewoo. Loolee nag buñ ko amee Nañ ko jàpp te téye ko te jàppale ko, suñu ndimbal la, sagub kër gi la. Bàyyi sëriñ daraam du tuuti te da léppam bu duggee ci barab dafay fés. Loola ngërëmal Yàlla la lu Cheikh Mansour Diaw am ci Serigne Touba, Baye Serigne am ko Cheikh Mamadou Moustapha, Serigne Cheikh it am ko ci turandoom mi nga xam ne mooy Serigne si Amadou Mbacke Gaynde Fatma. Yàlla na yàgg te wér te yàgg ànd ak moom. Noo ngi sant mboolem soxna yi, di sant mboolem góor Yàlla yi, di fas yéene nag ñu doxale ko nii. Jataay bii nag li taxoon mu am mooy bëgg ñëpp xam li xew ci kër gi ak ni ñu war a doxee organisation bi, ñu xam ne ñi ko yor làmbatuwuñ te ñi ngi dox ci xam-xam. Tey dañoo fas yéene yaatal seen i xel, yaatal seen i dënn, kenn ku ci nekk ñu jël sam xel boole ko sunum xel ànd ak yow ci liggéey bi. Mooy ñi nekk bitim réew, fu ñu mën di nekk ci adduna bi te yaakaar kër gi, xam nañ ne seen xol ak seen xalaat ak seen yitte yëpp def nañ ko ci kër gi. Moom dong la ñuy bàyyi xel. Mu moo tax ñu bëgg kenn bañ a rëcc la dara, kenn ku ci nekk rek ñu ànd ko ak yow incha allahu taala. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf sëriñ Ahmadou Diaw ci soññe yu matal ay am solo yooyu. Mu mel ne noonu ni ñu ko waxee rek, suñu bàgg si junj ko fan yee jàll ci benn dalal. Mel ne sunu sëriñ la, waaye waxtu wu nekk it noo ngi koy gis sunu kanam. Liggéey bi kenn mënu ko ci wax dëgg, lépp loo xam ne noo ngi koy ittewoo di ko def, dañ koy gis suñu kanam saa su nekk, waxtu wu nekk. Di ko ñaanal ak sëriñ borom gën koo dimbale, gën koo teg loxo, gën koo kattanal te yàggal ko te wéral ko lool. Ndax ak yàggam fi kat suñu njariñ képp la. Ndax ni mu ko waxee, ni ko sëñ sa daan waxee, yoonu murid moom du yoon dem leen ma ñëw, yoon ñëw la ñu dem la. Mu mel ne kon njaboot Baay Sëñ gépp, njaboot Baay Sëñ Jaw jëpp ñoom la ñu doxee. Képp koo ci gis naa la ñëwul ñu dem, waaye du la demal ma ñëw. Mooy waral lépp loo xam ne dañu koy sumb rek ñu di ko am. Di ñaani màggal gi nga xam ne dëgg ma leen ko, ñu màggal ko màggal gu mucc ayib, suñ borom sëriñ bi tax ñu ko liggéey mu nangul ñu ko te gërëm ñu te fulal ñu ko, làqal ñu ko fu yàq agut. Di wax ne dañ amal jeneen jotaay incha allah bu suba ba ni màggal gi wéy yëpp, muy ci groupe WhatsApp bi ni ñu ko waxee ak ci Mawahibou TV, muy waa culture yi nga xam ne ñoo koy amal. Lu ci mel ne it seen TikTok bi nga xam ne jëriñ ñoo ko doon junñu sànq. Mu mel ne dañ ciy sàkku it mbokk teel bi ñu abonné ci bu baax a baax, ndax dañu see bëggoon lu tolloog 1000 abonnement, xam bu ko defee direct yi da cee mën a am ci TikTok bi, xam ne ku mu jàpp na ci yow rek nga dem fa. Muy Tasawudu Sixaar TV, waa groupe Diaw Mansour ak groupe mag bi, ñoom it ñoom ñëpp dañ ci amal ay émissions yi am solo. Lépp loo xam ne daal luy xew ci màggal gi la, bu soob Yàlla du ump kenn koo xam ne yaa ngi ci bit, ndax ñoom it dañ cee liggéey liggéey am solo. Kon bu ko defee ñu wàccee suñu kàddu foofu, tàllal loxo sëñ defal ñaan ñu yeeweek bu bay incha allah.